Moom mbir mi ak gëm ne Yàlla ma ko jaarale ci moom, nga ràññeel leen ba Yàlla du Yàlla, jëmm jooju du jëmm jooju, loolu la ñu tuddee ak tawxiid, mooy ber Yàlla. Kon loolu mooy liggéeyu yonente yi. Seen liggéey mooy ñëw ngir xàjjalee nit ñi Yàlla mi yónnee ak kam yónni, Yàlla mi jaarale ci mbir mi ci loxol nit ak moom ma ko ci jaarale, nga xam ne ki ñu ko jaarale ci loxoom ak ka ko ci jaarale. Loolu mooy rôlu yonente. Ndax Yàlla bi muy tudd yonente yi nekk nañu xisab Nuux ak Huud ak Saalix ak Luut ak Shuayb, ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax buñ wax, muy inni lakum rasulun aminun fattaqullaha wa atiun. Ndaw laa lu Yàlla yónni ci yéen ngir bëgg ngeen ragal Yàlla te topp ma. Kon cër boobu ci doomu aadama am ci mbir bi nga xam ne moom lañ yónni, fokk moom ngay waxal, mun la ragalal Yàlla, jaamul Yàlla, waaye nag jaamul Yàlla te topp ma. Kon ba tey nit bi ci amaatu cër ci mbir bi. Xaajale gi nga xaajale nag diggante cër bi nit ki am ak la ci wàllu Yàlla, loolu la ñuy tuddee tawxiid. Suñu Borom dellu ni: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Suñu Borom moo digle yéen ñi gëm ngeen topp Yàlla, ngeen topp yonente bi, ni ngeen topp kilifa yi yore seeni mbir. Waaye ba tey ràññeet la war a amaat foofu ci topp Yàlla ban cadre lay doon, ak topp yonente bi ci ban cadre lañ ko topp, ak wulaatul umuur yi ñi nga xamante ni dañoo jël njàngaleem yonente bi jaarale si ko ci yow, fan nga war a yem ci topp li façon topp yooyu, fokk nit ki xaajale ko tawxiid doog a mën a am. Mu dellu waxaat ci beneen aaya ni la tu'minu li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. Foofu ñetti damair am na fi. Fokk nit ki xaajale damir bi ci ne fam jëm, fam dellu, lan moo ci cërub yonente bi ak lan moo ci cërub Yàlla. Xaajale googu ba mu leer, Yàlla di Yàlla, yonente bi yonente bi, tu'azziruhu wa tuwaqiruhu, yonente bi ko, wa tusabbixuhu bukratan wa asilan, loolu Yàllaa ko. Xaajale googu loolu mooy ak tawxiid. Comme xaajale googu rek àqi Yàlla ak àqi ka ñëw di la woon Yàlla, loolu mooy liggéey bi yonente yi daan liggéey. Moo tax mu yónni yonente yi ngir mu leer ci bopp nit ñi. Téere yi mu wàccee it, loolu yi moo tax mu wàccee ko ngir bëgg mu leer ci bopp nit ñi, ngir bëgg leer la dul dëgg it leer, ñu xàmmee kii wane ak la muy wane, xàmmee kii wane ak la muy wane. Yonente bi dafa ñëw ngir wan la nga xam moom lan mooy ak cëram, nga xam ne la mu lay wan. Waaye gannaaw bu yonente bi dem, ñëpp dañuy topp rek, gannaaw bu yonente bi jàllee it, ka ko jëlewaat ci yonente bi ñëw di la ko jot li mooy wulaatul umur yi, nga xam ñoom itam seen cër. Xaajale googu rek laa jublu wax ni mooy li ñuy tuddee tawhid, ba dara du jaxasoo ak dara. Yonente bi Yàlla jëkk yónni ngir mu régler ci problème boobu, problème mu jaxaseeg doomu aadama yi, mu ràññeetle ko ba lenn lu ci lañ jox ko palaasam. Ka ci jëkk mooy Noox alayhi salaam. Noox dafa ñëw fekk nit ñi jaxase jaxase ka doon woote ak la mu leen doon woo jëme, doyloo ci leen di tegtal ba jéemuñoo gis la mu leen doon tegtal, ba noppi nag dëgër ca bopp, dëgër ca bopp boole ci dëgër ca bopp ba mu mel ni dañu leen ko mooñaale, di ko jaxase ak seeni deret. Loolu la ñuy jàng ci xisab Nuux bi muy woo ay nitam ci tawhiid, ci wéetal Yàlla. Ñoom ñu dëgër bopp ne: laa tazarunna wuddan, bu leen bàyyi Wudd, wala suwaan, wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra.
Seen aliha yi, seen yàlla yi, bu leen leen bàyyi. Loolu mooy ñu dëgër bopp rek ci li nekkoon. Ci Sahih Buxaari yi dafay wax ni tur yooyu turi nit ñu baax lañu wax: Wuddu ak Suwaa, Yaaxuus, Yaaxuuq ak Nasr. Dafay wax ne turi nit ñu baax lañu wax, waaye bi ñu fi jógee, seytaane moo ñëw déey seeni nit, ni leen nañu wut seeni statue, nañu wut lu mel ni seeni photo, samp ko ci béréb yi ñu daan toog ñoom, te tuddee ko seeni tur. Ñu def bañ ko defee, tàmbaliwuñu rek di leen jaamu ci saas, dañoo kon li ma wax ni lañ def leer na ci ñoom, waaye dañoo dem ba ñooñu jóge, ñeneen ñëw wuutu leen fa. Seytaane tàbbal ci seen xel ni leen ñii dañu leen ci xeroon ngir jaamu leen, ñu tàmbali leen jaamu. Kon jaamu xërëm li ko indi ci kaw suuf du rek luñ jekki-jekki bëgg lu baax ci lañ ko tegoon, muy nit ñu baax ñu fi nekkoon, ñu jël seeni statue teg leen ci ay béréb di leen xool. Ñooñ ñeneen fa tegoon jóge fa, ñeneen ñëw jaawale ak jaawale moo fi indi jaamu xërëm ci kaw suuf. Ibnu Jarir nett li ni ñoo ñii Alquran tudd ci surat Noox ay nit lañu woon ñu baax ci diggante Aadama ak Noox lañ fi nekkoon. Li amoon ne it ñu leen toppoon di leen roy, waaye bi ñu faatoo, seen àndandoo yooyu daal di xalaat ne te ñu woon a def seeni portale ndax ñu gën noo mën a xiirtal ci ak jaamu Yàlla. Loolu dañ ci doon buñ leen fàttalikoo ñu gën noo mën a xiirtal ci ak jaamu Yàlla. Waaye ba ñu defee seeni portale bàyyi leen fa, ñeneen dañoo ñëw, Iblis dugal ci seeni xel ni leen ñii seen bàyyi biñ koy portale, biñ koy desee di ko fi teg nii, dañu leen daan jaamu gannaaw Yàlla, taw bi ñu daan am ak wërsëg yi ci ñoom ñi daan jaar. Moo tax ñooñu di ñaan ñooñu di sàkk ci ñoom ay xewal ba far jaamu xërëm sax ci kaw suuf. Léegi nag noo bi mu ñëwee ngir di leeral ci loolu nag, ñu dëgër ca bopp, dëgër ca bopp ba kenn mën leen fa jël. Ma ni kon loolu benn la, muy nit ku ñëw di la woon Yàlla, nga jaawale koog Yàlla moom lay won. Loolu benn la ci yi fi indi woon ay jafe-jafe ci àdduna bi, surtout jafe-jafe jaamu mu def benn sabab. Suñ borom dafa def lu mu doon ci sabab la koy teg. Yéefar yii wedd Yàlla, la tax ñu wedde ko mooy sabab. Sabab mooy xërëm ba ñuy jaamu na. Waaw, sabab nit ki dem wut suuf su baax, dem wut ay bulldozer, dem déjji ëkki, dem wuti aw jiw, la ca war ci poudre ak engrais lépp mu def ko ci, ba nga xam ni bu lii masaan am rek fokk nangam moo cee topp, te mooy léppay baax. Yéefar bi wedd Yàlla, sabab boobu mooy ab xiramam bi mu jàpp moom ba tax mu bàyyi Yàlla. Waaye suñu borom toujours jamono bu ne muy leeral nit ki, bëgg mu xam ne sabab bi ak ki nga xam ne mooy bind résultat bi ginnaaw boo defee sabab. Mu dinu xamal ni sabab dafa am fu mu yem foo xam ne mënu ko weesu, ndax nit li mu fabee jiwu bi ba dugal ko ci biir suuf si rek jeexal na, foofu la mën a yem di xaar. Waaw, kan moo xar jiw woowu, doomu saal boobu wala doomu gerte boobu, kan moo ko xar génne ca njabat lu tooy, njabat loolu génn ba bënn suuf si génn ci, kan moo ko def? Yàlla ni leen kan moo def loolu? Yàlla, inna Allaha faaliqul habbi wan nawa. Ginnaaw boo fa def doomu gerte ba dugal ko ci suuf, génn nga ci, mënatoo ci dara. Waaye Yàlla moo xar doom génnee ca njabat lu tooy, yuxrijul hayya minal mayyit, ba njabat loolu génn bët suuf si génn. Jamono bu ne nag tawxiid na noonu la suñu borom di jàngal nit ñi ngir ñu bañ a jaawale ba ci sabab ñu bañ koo def mu doon ab xiram bu ñuy jaamu. Mu xamal la fa nga ca mën a yem, ni la inna Allaha faaliqul habbi wan nawa yuxrijul hayya minal mayyit wa muxrijul mayyit minal hayy zalikum Allah. Kon jullit li ñu ko digal ngir tawxiid mën a leer mënti ñàkk sabab lu ngir dañu ko digal.
Waaye nag na xam ne sabab lu képp lay def, waaye lay tax sabab ba am résultat loola dogalub Yàlla lay def. Te Yàlla leeral na ko ci Alxuraan, leeral boo xam ni leeral lu xel la, du ko nattable. Doo nattable ni bi nga faree doomu gerte bi ji ko ci suuf, la xar doom ba génnee ci njabat lu tooy du yow, defoo ci benn effort. Kon jullit mënta ñàkk sabab, waaye nag bu sabab loo ba noppi it na xam ni lay sottal liy sotti Yàlla la. Loolu mooy li Alquran saxal. Loolu nag ab muxaddima la bu ma bëggoon ñu jiital ko ci tawxiid, bañ xam dëgg dëgg fi ñu jëm ak lan la yonente yi daan jàngale ak Sëriñ Tuubaa lan la ñu jàngal. Ñu door a dugg nag kon ci mafhumu tawxiid ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak solo si mu am. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu njàngalem tawxiidam la ci jëkk mooy daf koo teg ci kenn ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon njàngalem tawxiid. Yonente bi ci xadiisu Jibril boobu mu nettali te Umar ibn Xataab radiyallahu anhu nettali ko: baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam id talaa alayna rajulun shadidu bayaadi thiyaab shadidu sawaadi sha'r laa yura alayhi atharu safar wala yacrifuhu minna ahad xatta jalasa ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala faxidayhi. Xadis boobu Umar ibn Xataab moo ko nettali, ñu di ko tudde xadisu Jibril, muy wax ne dañoo toog ci yonente bi benn bis, am benn waay bi ñu sell ñëw, sol yére yu weex tàll, am kawar bu ñuul kukk, gisuñu ci moom jeexiti tukki te kenn ci ñun xamu ko. Mel ni bi mu ñëwee rek am nañu tuuti ak jaaxle, ndax mel na ni gan la ba noppi mel ni it fa mu jóge soriwul. Bi mu ñëwee ba sukk ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko ni ko: axbirni anil islam. Islam da ko jëkk laaj lan mooy al islam. Yonente bi leeral ko ni ko mooy nga seere ni Yàlla rek buur, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, di julli, di woor, natt asaka, aj Makka. Mu ne ko lan mooy al iman? Mu ne ko al iman, andil ko juróom benn ponk, ni ko mooy al iman: tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Ma ne ci xadiis Jibril boobu ci la sëriñ bi sukkandiku te dem bi ñuy tudde tasawudu sigaar ba noppi nag détaillé ko. Kon njàngaleem tawxiid itam daf koy teg ci sunna xadiis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, indi nag ay détail, ay leeral. Sëriñ bi ci am njàngaleem ci tawxiid danañ ci dégg ni tawxiid daf ko xaaj ñaari xaaj. Bii mu tuddee ko tawxiidu takallum, bii mu tuddee ko tawxiidu taaruf. Bu njëkk boobu muy tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy jàng, fas ko ci xolam, wax ko ci aw làmmiñ. Mooy tawxiid bi nga xam ni da nga koy xam, fas ko ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ. Boobu mooy tawxiidu takallum. Bu ko defee mu làmboo lépp luy melow mat wu suñ borom yelloo nga jox ko ko, lépp luy melow mànkite nga soril ko sunu borom tabaraka wa taala. Tawxiidu takallum mooy làmboo yooyu. Tawxiidu taaruf mooy tawxiid bi nga xam ni da nga koy dund yëg ko, da nga koy dund yëg ko, te mooy wéetal Yàlla ci ak jaamu, wéetal ko ci ak cofeel, wéetal ko ci ak sellal, wéetal ko ci ragal ko, wéetal ko ci yaakaar. Tawxiid boobu, ñaari tawxiid yëpp nag dafay leere ci biir Alquran. Bi mu ne maa lakum min ilahin xayru, kooku tawxiidu takallum dugg na, ndax lu ñuy xam la di ko fas.
Waaye wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an mooy tawxiidu taarruf, mooy tawxiid boo xam ne dañ koy dund yëpp. Ñaari tawxiid yooyu la sëriñ bi saxal ci téeréem bi ñu tuddee Masaalikul Jinaan. Moom la wax ni wa ba'du fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa thani taarrufun laa tunkiran bayaani. Tawxiidu takallum boobu mooy bi mu saxal ci li ëpp ci téere yi ma tuddoon, muy tasawudu sigaar ci buntub al iman ba mu koy détaillé, ak tasawudu subbaan ak mawaahibul quddus, ba noppi nag mu gën a dolli détaillé foofu ci mawaahibul quddus boobu. Tawxiid boobu mu tudd ci téere yooyu moom la ñuy askanale Abul Hasan al Ashari, moom la ñuy tuddee tawxiidul ashari, te mooy saxalal Yàlla melooy mat yépp. Suñu Borom tabaaraka wa taala bépp melo buy tekki kamaal mat rek melo woo na ko moom Yàlla tabaaraka wa taala. Bépp melo buy tekki ak mànkite rek sori na ko moom Yàlla tabaaraka wa taala. Waaye da di melo yooyu yépp nag, 20 melo yii ñu tudd ci biir téere bi tudde ko tawxiid ashari, 20 melo yooyu ñooy ndey melo yooyu. Melo woo ca dàq rek day dugg si waat ci biir 20 yi. Moo tax mu tënk ko ci 20 melo. Te 20 melo yooyu lu ci dafa sax ci alquran ci tegtal bu leer ak nag tegtali xel yu leer. 20 melo yooyu mu séddale ko ñeenti cër. Ñeenti cër la séddale 20 melo yi. Mooy def ko as sifatu nafsiya muy benn, as sifaatu salbiya juróom lañ, al sifaatul maani juróom-ñaar la, al maanawiya ak sifaatul maanawiya di juróom-ñaar. Bu ko defee 20 melo yi moom lañ xaajaat ñeenti xaaj yooyu. Moo tax day wax moom sëriñ bi ci biir ay diyaaleem ak Yàlla ni allahumma inni muqirrun laka fi hada al yawmi wa ba'dahu bil uluhiyati wa bil wahdaniyati wa bin nafsiyati wa bi baqiyati salbiya wa bil maani wal maanawiya wa bil rububiyati wa bil asmaai husna. Day saxalal Yàlla al uluhiyya gu mat sëkk ak waxdaaniya gu mat sëkk ak sifatu nafsiya ak sifaat ak al waxdaaniya ak sifaatu salbiyaat yi ak sifaatul maani ak sifaatul maanawiya. Bu ko defee ñeenti xaaj yooyu ma waxoon léegi te mooy ak sifatu nafsiya mooy al wujud. Al wujudu hiya sifatu nafsiya allati laa yudraku al mawsuufu biduniha. Day def lu amut kenn mënu ko leer. Moo tax al wujudu mooy jiitu mu doon benn melo bu beru. Lu ñu tuddee ak sifaatu salbiya juróom lañu, muy alxidam lay jiitu. Alxidam moom mooy li alquran wax ne huwa al awwalu wal axir. Te awwal wal axir bi ko yonent bi firi dafa wax ne allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay. Sëriñ Tuubaa bi ñu firee alxidamu dafa wax ni wa huwa qadimun maa lahu bidaaya, da ko cee ñambal, wa du baqaa'in maa lahu nihaaya. Mu tolloo ak firi mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firi allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay. Kon al wujud mooy asifatu nafsi. Sifaat salbiyaat yi juróom lañ, mooy alqidamu wal baqaau wal muxaalafa, mooy jiitu gi Yàlla jiitu lépp, dara jiituwoo ko, des gi muy des ba mujj lépp dara du ko des, du ko féete ginnaaw, ak wuute bi mu wuute ak mbindeef yi ci lépp, ak doyloo gu mu doyloo boppam, ak wéet gi mu wéet ci ay jëfam ak i meloom. Juróom yooyu mooy ak sifaat as-salbiya, mooy alqidamu wal baqaau wal muxaalafa wal qiyaamu bin nafsi wal waxdaaniya.
Ñetteel bi mooy ñetteelu xaaju 20 yooyu mu xaaj ñeenti xaaj. Ñetteelu xaaj bi mooy al maani. Maani bu ñu ko waxee mooy ay melo la yoo xam ne dafa sax ci jëmmi suñu borom: al xudra, kàttan, ak iraada, ak nammeel, xam-xam, dund ak dégg ak gis ak wax. Ay melo lañ yoo xam ni saa bu ñu saxee dafa am lu ñuy tekki wax. Muy saa bu ñu ne jëmm ji xudra mi ngi ci moom, dafay tekki ni kon fa huwa qaadir. Saa bu ñu ne iraada mi ngi ci moom, dafay daal tekki ni fa huwa murid. Bu ñu ne ilmu, sifatul ilm mi ngi ci moom, day tekki ni fa huwa aalim. Kon juróom-ñaari melo yee muy maanawiyaat yi dañoo xaroo ci mahaani yi. Kon tawhid boobu muy al iman nga teqantale ko ci 20 melo yooyu ñu war a fas, te buñ ko fasee melo yi ca des yépp duggaat ci biir boobu tawhid moom la Sëriñ Tuubaa gën a saxal ci téere yi. Bari loolu nag lu mu koy baamtu moom melo yooyu dafa bari loolu mu koy baamtu ci biir xasida yi, ndax am na xasida goo xam ne mi ngi ko tënk min al-lawhil mahfuuz, mi ngi ko tàmbalee ci minni liman lahul wujudu wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al qidam nafaa dul baqaa'i wal muxaalafa al abda dal xadima la muxaalafa. Moom mi xasida boobu yéene boo xam ni Sëriñ Mat Lamin Jóob daf cee ko ñett di ci Irwa un Nadim, wax ni benn bis dañoo toog ci béréb bi ñu doon bindee. Nee na boobu maa ngi xalaat ci sama xel tontu lu may tontu ñaari malaayika yi ci bàmmeel, ba xalaat boobu sax ma def ci aw bayit ci sama xel, waaye génnewuma bayit. Bayit bi ma ci xalaat ci sama xel mooy dama xalaat ni layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaan. Dama xalaat ci sama xel naan lu may tontu Munkar ak Nakiir, ba def ci aw bayit boo xam dama ko bàyyi ci sama xel ni ak ne kon ma xam bu ñaari malaayka yi ñëwee bu fekkee sama bàmmeel lu ma leen di tontu. Nee na ci biir boobu mi ngi taw, am ku puus ci taw bi ñëw taxaw ci bunt bi ni sëriñ bi dafa soxla kenn ci yéen. Nee na ki féete woon ci wetu bunt ba dem ba mu demee sëriñ bi jox ko xasida gii mu tënkee neen la mahfuus, te mooy tawxiid dajale na ko, donte 20 melo la, liñ soxla ci tawxiid lépp dafa daje ci biir loolu. Mu xamal ko ni ko lii mooy tontu lu malaayka yi ci bàmmeel. Waaye nag bokk na ci li mat a leeral nag mooy ne ndax juróom ñaari melo yee ñuy tudd tudde ko maani ak maanawiyaat yi ñu di ko tudd ci téere Ash'ari yi, ndax day tekk ni wépp melo wu Yàlla tuddal ci alquran dañ ko reconnaître, dañ ko nangu, ndax loolu day tekk? Tekkiwut loolu, ndax bépp melo boo xam ne suñu borom saxal na ko ci alquran, jële nañ ci imaam ngir mooy muy Abul Hasan Ash-Shadili mu saxal ko, moo al Ash'ari mu saxal ko, moo ñi mu àndaloon ku mel ne al Qaadi Abu Bakr ibn Tayyib al Baqillani ak Ibn Furik ak meneen mbooloo. Waaye ñi gën a not ñu ñoom dañoo saxal juróom-ñaar yi sax yam ci mooy ku mel ni Abul Maali ku ñu tuddee al Juwayni lañ koy wax, ak ñi dox ci ab tariqa. Waaye ñu xam ni sëriñ bi loolu yi daf koy nafar lu bari di ko tari ci di ko andi ci biir xasida yi, di ko ci baamtu. Waaye sifaat yëpp yi suñu borom saxal ci alquran saxal na ko, te dana koy wax allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala alkarim. Dafa bari lool lu mu koy wax moom sëriñ bi tabaraka, moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Mu dellu ci biir am njàngleem dafay bëbëstal waxe noo xam ni lépp day dugg ci biir ci yow mi koy jàng, boo ko yëgee ak boo ko yëgee, ndax day wax ne allahumma inni muqirrun laka bil kamaali wal jalaali wal jamaali wa taxaddusi an kulli ma la yaliqu bika min al awsaaf. Mu mel ni loolu ibaara la boo xam ni bi mu ko xasee wax, lépp lu ñu doon séntu ci meloy mat yi saxalal na ko, lépp lu ñu doon séntu ci soril Yàlla melow manqué soril na ko ko moom sëriñ bi. Waaye dana koy tafaa, dana koy teqantal ci biir xasida yi lu bari nag ba tey, ak doonte daf ko ijmaal foofu. Kon loolu mooy li ñuy wax ci tawxiidu takallum, mooy daal sëriñ bi Ci bi muy tafsir al iman, imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu haqiqa, melo yim ko firee tafsile ko mooy melo yi nga xam ni moom la ñuy tuddee tawxiid al ashari, tawxiid al ashari. Mu des tawxiidu taaruf. Tawxiidu taaruf mooy tawxiid ma wax ni dañ koy dund yëg ko, te bu ci ne sax ci alquran wax maa lakum min ilaahin xayruhu, ay wax la ñu war koo dégg fas ko wax ko ci aw làmmiñ, foofu la yem. Tawxiidu taaruf mooy ubudullaha wala tushriku bihi shay'an bi alquran di faral di wax. Léegi boobu mooy tawxiid bi nga xam dañ koy dund yëg ko. Te nga doon ko Masaalikul Jinaan tawxiid boobu la ci jàng, tuddee ko tawxiidul xawaas xusuus, beneen mu tuddee ko tawxiidul aam aamatu naas. Wax na ni bee moom ñëpp mën nañ ko, ndax wax ko ci saw làmmiñ ba ci mën ko fas ci sa xol sax, waaye nag li jafe mooy jëf tawxiid. Wax tawxiid ak fas ko moo gën a yomb jëf ko, moo tax mu tuddee bii xaas, bële mu tuddee ko am. Te mooy wéetal Yàlla ci ak jaamu, tàmbulee ko ca ba ngay sàkku xam-xam, nga wéetal ca Yàlla, Yàlla képp tax nga di ko sàkku. Téere bi sëriñ bi taalif ko ci benn muqaddima ak ñetti bunt. Masaalikul Jinaan ab muqaddima la ko sëriñ bi defal ak ñetti bunt, waaye muqaddima bi rek andi na ci lu mat juróom-ñeenti faslu, dolli ci benn bunt boo xam ne tanbihaat wa tatimmaat la ko tudde ak xikma bu mu jëlee ci alif bu mu iqtibaas ci zaab. Faslu bu njëkk bi sëriñ bi daf cee soññee jëkkante ak waxtu, jëkkante ak waxtu bala moo laa raw. Ci la waxee ni wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaat walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in xafalu. Bu njëkk bi kon sëriñ bi dañ ci soññee mooy jëkkante ak waxtu. Faslu ñaareel bi sëriñ bi jàngale ci ni ñuy dundale waxtu yi ginnaaw boo defee farata yi ba noppi, nawaafil ya nga ci war a dolli ak zikkar ya nga ci war a dolli ngir dundale ko waxtu yi. Buntu faslu ñaareel bi ci misaal ci biir muqaddima Masaalikul Jinaan loolu ci jàngale. Faslu ñetteel bi mu jàngale ci koor ak i ngëneelam ak ya ca aju ak lañ ca soxla. Faslu ñeenteel bi mu jàngale ci werd ak la mu am ci njëriñ. Bu juróomeel bi zikar ak njëriñam. Bu juróom-benneel bi xalaat fikra ak jeexit bi muy defal nit. Bu juróom-ñaareel bi mu jàngale ci sarxe ak la ca nekk ci ay yiw. Bu juróom-ñetteel bi jàng alquran ak la mu làmboo. Noonu la tërale muqaddima bi. Juróom-ñeenteel bi mu wax ci tasawuf ak wuutee ca am ak ngëneel yam am ak nit ñi ni ñu ko umpalee ak ni ñu ko réere. Waaye ginnaaw bi mu defee muqaddima bi la def al baabul awwal. Baabul awwal bi da nga dem ba téere bi xaw a xaaj nga caa àgg, ndax muqaddima bi li mu ci jàngale daanaka bu ci yemoon sax mu dem. Mu def al baabul awwal, def ci ñetti faslu yoo xam ne li yàq tawxiid te di jóge ci ñeenti noon yi ahlu tasawuf di faral tudd, muy seytaane, bànneex ak bakkan ak adduna. Bu ci ne mu defal ko faslu boppam. Ak it li ma waxoon ci muqaddima bi muy sukkandiku ci jëf ci ab xiram la bu ñu jaam, sukkandiku ci jëf mbaa sabab nga moytu ko, mu moytu ko. Buntu ñaareel bi mu tudd ci yàqu-yàqu yi nga xam ni moom la alquran bi tuddee zahirul ismi, zaru zahiral ismi wa batinahu, bàkkaar yi nëbbu ak yi feeñ la ko alquran bi tuddee. Sëriñ bi fii moom la fi tuddee ar-radail al-zahira wal batina. Ar-radail la ko tuddee, al-zahira wal batina. Razail yi ci feeñ mooy jikko yu bon yi gën a defarante muy diggante jëw ak rambaaj ak fen ak lekk alali jàmbur ci lu tey bakkanam ak yu ne dem. Baatinul ismi Sëriñ bi tuddee ko ar razail al batina, wax ni sax moo gën a danger muy diggante al kibru, muy rëy, ak al xasad ak ar riya, ak njistal. Yooyu yëpp nii ay bàkkaar la yoo xam ni na lee toll toll nañ te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Nit mën naa toog gis naankatu sàngara muy dal ci kawam lu ne mu wax ko, mbaa muy wax njaalookat bi lu ne, te fekk ne moom ñu ngeeg bàkkaar bu gën a rëy boobu ni gum ak moom, te nit ñi duñ ko xam, muy rëy ak iñaan ak njëstal ak yu ni dem. Sëriñ bi nag yooyu yëpp nag daf koy leeral ngir nit ki mën a wéetal Yàlla ci ak jàmm. Tawxiid la boo xam ne dañ koy dund, dañu Masaalikul Jinaan. Faslu ñetteel bi ci buntu boobu yi mu teqantal ci lenn ci bakkaar yooyu, rasaa'il yooyu, ak lenn ci ni ñu koy saafara. Loolu mooy ñetti faslu yim def ci buntu ñaareel bi ci Masaalikul Jinaan. Buntu ñetteel bi mu jàngale ci ay teggin ak i ngëneel. Teggin mu xaaj ko ñaari xaaj: teggin yi dox sa digganteeg Yàlla ak yi dox sa digganteeg jaam Yàlla. Bii mu tuddee ko teggin yu feeñ, mooy yi dox sa digganteeg nit ñi, al adabu zahir la ko tudde. Bi nga xam ne mooy dox sa digganteeg Yàlla mu tuddee ko al adab al baatin. Waaye tudd na ci juróom-ñetti faslu. Faslu bu njëkk bi di cee soññee sàmmoonte ak waxtu. Bu ñaareel bi mu jàngale ci muñ. Bu ñetteel bi ci la jàngale ñaan. Faslu bu ñeenteel bi teggiini ñaan. Juróomeel bi waxtu yi ñuy wuyu ñaan. Juróom benneel bi mooy béréb yi ñuy wuyoo ak ñaan. Bi ci des mooy ña ñuy wuyu sunu ñaan, daaneele ko sant. Yëpp kon ngir nit ki mën a am tawhiid boo xam daf koy yëg, daf koy yëg, daf koy dund yëg ko, nga xam dootu doon wax kese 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 kese. Na jël Masaalikul Jinaan tàmbalee ko ca bopp ba di ko bàyyee xel benn par benn, benn par benn. Loolu moo leen may tawhiid boo xam ne da nga weesu ay wax, waaye yëg-yëg lay doon ci yow. Bu ko defee nag xam boobu ak suubu boobu nag lan lay def ci nit ki? Day tax nit ki am dëgg dëgg tawhiid bi tax ñuy wax tawhiid. Tawhiid boobu nag moom la sëriñ bi tudd tawhiidul aarifiina billaahi, maanaam mooy xam Yàlla, nga xam dañoo dund li ñuy wax, dañoo dund Yàlla yëg ko. Tawhiid bi ngay jëlee ci dund Masaalikul Jinaan, tawhiid boobu la lay may. Moo tax mu ni ba muy wax meññetum laa ilaha illallah dafa wax ne fa samaru tahlili tawxiidun sama lil aarifiina qaalahu man fahima man alima li anna tawxiida dawi takallumi xawaahu kullu muminin wa Muslim. Mooy tawxiid bee nga xam dañ koy wax ci lan xam ko sax ci am xel ba ci sax fas ko ci ab xol, julli bu ne ni ngay def, waaye nag nga jëf tawxiid ba yëg ko nag, loolu dafa am ni ko Yàlla jagleel, waaye jagleelu ko ñëpp. Kon solo si tawxiid am ci biir njàngaleem sëñ bi, loolu damay wax ne képp ku yër ku ne sut ci mbindam rek, loo jëkk a jot ci ay mbindam rek ba jàng ko rek, doonte benn seconde nga ko xool sax, da nga ci gisee itteel bi ko tawxiid itteel moom sëñ bi, itte jëm jox tawxiid da nga ko gis. Te loolu rek mën a nekk, ndax moom moo tudd Abdullahi wa xadimu rasulihi, te tawxiid di li tax suñu borom bind nit ak jinn, tawxiid boobu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, illa liya'budun, mu dugg ci biir tawxiid bi ñu doon jàngale léegi, mooy tawxiid bi ñuy jëf yëg ko. Tawxiid boobu moo tax suñu borom bind mbindeef yi, moo tax mu yónni yonent yi, moo tax mu wàccee téere. Tawxiid ci la texe nit ki aju, ci la ak texe dem aju. Nit ki lu mu mën a def ci ay njaaxum, bu àndee ak tawxiid suñu borom mën na ko jégal. Waaye nit ki boo xasee ñàkk tawxiid bokkatul, dañ ko dul limaale. Moo tax sëriñ bi jox ko itte ju kawe ci biir ay mbindam. Sëriñ bi bu muy wax maraati bi xam-xam yi, tawxiid la def ca bopp ba. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi, Xam-xam bi gën ci xam-xam yi mutlaqan mooy wéetal Yàlla, te loolu ñëpp dëppoo nañu. Sëñ bi ci biir mbindam tawxiid bi muy jox suñu borom ci moom lu ko neex rek am, lu ko neex du am. Wa huwa alxakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yaku shaa'iyahu fa dahra yan'adim. Yàlla mooy ci xereñ ki nga xam ne lu ko neex day am, waaye lu ko soobut day ñàkk. Waaw, wéetug Yàlla ci biir mbind Sëriñ Tuuba mu wax ni faman lahu jalla yanmi sarmadan waladan musallisan fiihi xad zallat lahu alqadam. Yàlla képp ku ko def ñett mbaa nga askanale ko doom, na nga xam ne tarxiis nga. Sëriñ Tuuba wuute gi Yàlla wuute ak mbindeef yi ak ni mu ko saxale ci biir mbindam, allahu baaxin qadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxtu, mooy lépp lu toq ci xel rek su borom nuru ko, wa huwa al mufradu al alam. Sëriñ bi bu dund na yonent Yàlla Ibrahima dunde woon, mooy wax ñi wedd Yàlla ni leen inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min dunillah. Sëriñ bi ni lahu tadarraxtu fiikum mubgidan lakum ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Mooy ku leen bañ laa du fekk ngeen di tuub dellu ci Yàlla, bu di ko wax nasaraan. Sëriñ bi ba ci géejug Maayomba nga xam ni nit ñi ñoom dañuy jàpp ni jamaat la, booy wax ak moom du ko dégg. Sëriñ bi waxee ak moom ci tawhiid ni ko ayaa baxru waxsit, yow géej gi day yow bul bokk ci ñi boole Yàlla ak dara, danga ko wéetal. Laa tusallis fa rabbuna taala an taslis, ndax suñu borom ëppante naag ñi di ko def ñetti matière yoo xam ne dañ naan bii ak bii ak bis ñetti aji sax. Naka noonu li nga xam ne moo gën a itteel nit ñi mooy sàkku njariñ ak moytu lor. Sëriñ bi njariñ ak lor mu tënk ko ci Yàlla, ni bu fekkee da ngay daw lor na nga wéeru ci Yàlla, booy sàkku njariñ dawal nga sàkkoo ji ko ca Yàlla. Wax ni man zanna xayra Allah yughni aw yadur Fadaaka fi daarayni zu Ku jàpp ne ku dul Yàlla dana jariñe baa muy lore de, kooku nar naa sonn, nar naa loru ci àddina ak àllaaxira.
Lamp FM. Sëñ Tuubaa rek.
An nafu wa durru min arrahman laysa min al bidaani wa sudaan. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul Afrique gi, jógewul it Europe, bàyyi ko Europe, bàyyi ko Afrique. An nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaan. Daan ni an nafu wa durru min al jabbaari min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaab. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jullit yépp buñ taktoon bëgg la ko may du sotti, yéefar yépp buñ taktoon bëgg la ko xañ du sotti, bëgg laa may njariñ mbaa ñu bëgg laa lor it du sotti. Kon Yàlla rek day bañ nit ki di wéeru ci ay soppe mbaa muy wéeru ci ay mbaa muy ragal ay noon, ndax njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul ci ab noon, jógewul ci ab soppe. Ad-durru wa nafu min al jabbaari laysa min al abraari wal fujaari. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko wuñ ci nit ñu baax ñi, bàyyi ko wuñ ci ay bandi. Lor du bàyyi ko ci bandi, njariñ bàyyi ko wuñ ci nit ku baax, waaye lépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Naka noonu sëriñ bi di dund nangu dogalub Yàlla, nga xam ni lu Yàlla dogal. Dégg naa mag ñi dañ daan wax ni, sëriñ bi daan wax ni bu leen jàpp mukk ni damay def lu ma bëgg sama borom defal ko, da di lu mu dogal rek neex na ko, da di lu mu dogal rek neex na ko. Te loolu moom la wax, moom la firndeel ci bayitam yi: yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru. Ba ma joxee ma sant la, waaye boo gàntalee it ma nangu dogal boobu yi te muñ ko.
Fal manhu wala xataau xataan minka, dellu ni léegi jox ak ngant lépp ci yow lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko feneen ful ci yow. Dellu sax ni ko ma ñaan la nga gàntu sax moo ma gënal rafetal gu bàyyi ko ci nit, mbaa mu bàyyi ko ci jinne, mbaa mu bàyyi ko ci malaayka. Manhuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaan li kaw ni man ayka huwa al xataaya. Ngir su ma la ñaan ne nga gàntu, gàntu googu ak may lay fekk ngir yëg bi nga ma yëg ba di ma gàntu kat ak may la. Waaye nag wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab, rafetalu mbindeef dafay indi kiiraay diggante ki lay may ak ki ñuy may, day dox si diggante Yàlla. Ndax nit ki bu la defalee lu baax, defalal ko, defalal la ko, mën naa am bu ëllëgee boo soxlaa sa xel daj ko, te loolu la sëriñ bi bañ. Moo tax mu ne ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal gu ma nit defal, mbaa malaayika defal ma ko, mbaa jinne defal ma ko. Bu ñu koy tënk dañuy wax ni bépp xasida ci xasida yi boo seetloo benn mu amee maanaam laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah, wala mu def xasida gépp mu amee maanaam laa ilaha illallah, mu wutal ko mbokk mu ko bokkaleel def ko mu amee maanaam muhammadun rasulullah. Comme ni mu nekk di xasida gi ma doon tudd léegi, gi mu tënkee minallaahi mahfuuz, boo ko xoolee ba mu jeex maanaam laa ilaha illallah lay amee, waaye mu am geneen xasida gum ko seexaleel tuddee ko tënkee ko minallahi bi iznihi lii. Xasida googu maanaam muhammadun rasulullah la amee, mu ngi tàmbalee ci muhammadun salla alayhi llahu musalliman lana badat awlaahu. Kon bu fekkee ne dañuy gàttal ci noonu, dañuy wax ni loolu mooy li tënk tawxiid bi ñu sëriñ bi jàngal, mooy tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum ma wax ni ñu ngi ko sukkandikoo ci baabul iman bi yoon ko sax waxoon bi mu koy tafsir la indi 20 melo yoo xam ne ñooy ndey mbooleem melo yi nga xamante ni suñu borom tuddaat na ko ci alxuraan. Loolu kon mooy tawxiid bi mu jàngal ci tawxiidu takallum. Tawxiidu taaruf mooy masaalikul jinaan, te mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy dund ba yëg tawxiid. Loolu yi mooy njàngale sëriñ bi. Lu nit gën a xóot ci ay mbindam, gën a xóot ci gëstu xasida yi nag, loolu yi di gën di yokk, di gën a leer ci moom. Ñuy ñaan Yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp ak jariñu, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, nangul ñu suñuy jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Bachir, ni nu ko waxee woon ci tàmbali bi rek, li nu xamoon ci waxtaanam mooy lii: wax ju leer te wér. Wér gi moom mooy li mu wax, lu mu wax lu ne alquran lay doon wala sunna wala waxi sëñ bi. Kon mooy kon lu mu wax lu ne lu wér lay doon. Leeralal nanu ne wéetal Yàlla mooy li tax a jóg yonente yi. Yonente yi loolu mooy seen yitte, ñëw ngir xamal nit ñi nu ñuy wéetale Yàlla. Ñu teg Yàlla fuñ dul teg leneen. Yàlla moo sàkk bindeef yi, mooy jëfandiku ci ñoom, waaye nag li muy doxale ci diggante bi lenn wala kenn wala ñenn day tax ba nit ñi ràññale gi di jafe ci ñoom. Yonente yi nag ñëw ngir nit ñi mën a xàmmee Yàlla miy def ak ñi mu fiy jaarale, muy sabab yi nga xam ne ay sabab la rek, waaye Yàlla nag mooy sottal. Jaawale gi am nag, jaawale sabab bi ak kiy sottal, loolu la yonente yi di saafara te di ko leer la nit ñi. Nga xam ne noonu la tënke ne kon mooy tawxiid dëgg-dëgg. Tawxiid kon mooy rek ñu xàmmee Yàlla miy sottal, bañ koo jaawaleeg ñi muy jaarale li muy sottal, te mooy bindeef yépp rek. Ndax Yàlla lu muy def da ko jaarale ci sabab. Nit ñi nag seen ñàkk a ràññale dana àgg ci ñu fàtte Yàlla may def, jàpp ci sabab bi, jàpp ne mooy def. Loolu kon mën a yonente yi seen liggéey yépp mooy leeral loolu. Tawxiid boobu itam bi yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkee mooy léppi diine, Yàlla bu ne bindiwuma jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu jaamu ma, jaamu googee mooy wéetal ko rek ba tey. Am na sax ñu ko firee noonu ci mufassiroon yi, illaa li ya'buduun, ñu ne illaa li yuwahhiduuni, mooy ñu wéetal ma rek. Buñ ko firee noonu ak buñ ko firee noonu yëpp itam fa lay mujje. Buñ déggee ni mu leer la ne wéetal Yàlla, sëñ bu mag bi moom ni mu ko jàngalee da ko wane ci ñaari anam, da ko xaaj ñaari xaaj. Wéetal goo xam ne ci làmmiñ lañ koy defee ak ci ak ngëm, mooy ci sa làmmiñ nga wéetal ci Yàlla, jàpp ko ci sa xol itam. Boobu mooy bi ñépp bokk, képp kuy ab jullit rek loola war naa ne ci moom. Ku mu nekkul ci moom sax dëgg-dëgg duñ mën a jàppee gu ne ab jullit la. Ku gëmagut ci xolam ne Yàlla kenn la, wax ko ci làmmiñam itam, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ku defagut loolu deesul mën a jàpp ne ab jullit la. Kon jullit ñëpp ñoom ñoo maase ci wéetal Yàlla googu. Noonu la ko leerale, te sëñ bi itam leeral ko ci téeréem yu bari, téere xam-xam yi ñuy jàngale, yi cay wax ci tawxiid, tawxiid boobee la cay andi, te mooy wéetal Yàlla ci pas-pas ak ci làmmiñ. Geneen gi tamit bu am solo moom it mooy wéetal ko nag ci jëf, ci sa jëf, ci ni ngay dunde, mooy dund ko, dund wéetal Yàlla googu. Te loolu Masaalikul Jinaan ci la ko sëñ bi leerale, nga xam ne nit ki du yem rek ci fas ci xolam wéetal Yàlla ak di ko tudd ci làmmiñam, waaye da koy dund nag ci ay cëram. Loolu nag ñëpp àgguñ ci, wala ñëpp duñ jóg àgg ci. Ku cay àgg it day dem ba àgg ca, waaye ñëpp àgguñ ci, ñi ci àgg itam jóguñ rek àgg ci. Te dëgg-dëgg nag loola mooy jublu gi dëgg-dëgg. Liñ jublu dëgg mooy nit ki àgg foofu, àgg ci dundu wéetal Yàlla ci ay cëram, ci ay jëfam, la muy def ak la muy bàyyi lépp dugg ci biir loolu. Kon mel na ne Sëriñ Basiru kon leeral na lool lu aju woon ci tomb bi ñu bëggoon mu waxtaan ci. Mu wane ne sëñ bi itam mbindam mépp daanaka xasidaam doo jël genn xasidaam boo xam ne boo ko settantalee bu baax doo ko fekk mu aju ci wéetal Yàlla. Xasida boo jël rek boo ko settantalee da nga xam ne wéetal Yàlla lay dëgëral, lay wone, lay fësal. Benn mu boole ñaari wàll yi am ci seede, muy seede na Yàlla rek mooy yayoo jaamu, Muhammad tam mooy ab yonentam, shahadatu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan rasulullah, wala boog mu jëm ci wéetal Yàlla, am beneen bu mu ko lëkkaleel boo xam ne day wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye kon daal xasida gune nee na ku ko settantal dana fekk ne ci wéetal Yàlla lay wax. Tudd na fi junj rek la, mooy junj na fi rek ay bayit yu bari yoo xam ne lu ci ne ci wéetal Yàlla lay wax, ngir rek misaal, joxe misaal ci li mu wax ne xasida goo jël boo ko settantalee da nga xam ne ci wéetal Yàlla rek lay wax. Lii daal mënees naa wax ne mooy ni sëñ Basiiru tënke wàllu wéetal Yàlla, ni mu amee solo ci njàngaleem sëñ bi ak it li muy firi dëgg-dëgg. Li muy firi moom mooy ñaari wàll yooyu mu wax: jàpp ci sa xol, wax ci saw làmmiñ ne Yàlla bokkut ak lenn, bokkut ak lenn ci jëmmam, bokkut ak lenn ci ay jëfam, bokkut ak lenn ci ay meloom. Dund loolu itam nag, dund ko mooy sag dund loolu feeñ, sag dund loolu feeñ, ngay wóolu Yàlla rek, di yaakaar Yàlla rek, di ragal Yàlla rek, looy bëgg ci njariñ nga di ko sàkkoo ci Yàlla rek, looy bëgg a mucc itam ci lor nga sàkkoo mucc, nga sàkku mucc ga nga sàkkoo ko ci Yàlla rek. Loolu la wax ne mooy tawxiid. Kon ni ko Sëriñ Cheikh waxoon ci tàmbali bi, ne woon na danañ jagleel xëy na diir bu gàtt ay ñaari laaj ak ñett, bu ko sëñ bi tontoo ñu door a jàll ci liy topp ci jotaay bi.
Sunu
Sang su baax si di Cheikh Bassirou Mbacké, Cheikh Abdoul Karim, ak Serigne Cheikhouna Mbacké, Cheikh Abdoul Wadoud. Yaakaar naa ard bi ngeen ñu defal ci tawxiid, exposé bi ngeen ñu defal ci tawxiid, egg na ci mbokki taalibe ñëpp a ngi ni tey. Kon mel na ni waxtaan wi ak na ci li ma ci gën a frappé man mooy ni ko sëñ bi waxee, ni ko sëriñ Bachir waxee, ni sëñ Touba ba muy joxe programme mu jàngaleem dafa jël tawxiid mu nekk ci bopp. Sabtadal muriidu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al majid muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati naja min fitna. Soor a andi nag alaat yi nga xam ne nii moo ñuy dimbali ci tawxiid boobu ak dégg xadis Sayyidina Muhammad ak aay yi nga xam ne ni mu wàcc alquran. Wa baadaha la budda min alaati lil baxsi fi lxadis wal ayat ka naxwi wal arudi wal bayaani wa luxati al arabi wal maani. Li mooy programme jàng sëñ Tuubaa. Kon sëriñ bi, lu ñu doon séentu ci jotaay bi, am nañ ci lu ko raw. Li lay xamal ne tawxiid lu jafe la, mawduu buñ masaa dugg bala ñoo agsi fii danaa yor ab sëq ci ay laaj, waaye fi ne di ñaa ngi tekk. Moo lay xamal ne lii luñ war di waxtaane ci heure bu nekk la, ndax da cee bari ñoo xam ne ñoo mën a ci yem. Loolu rek doy na tegtal bi. Tekk ji mbooloo mi def rek moo lay xamal ne lii mawduu bi bu am solo la, te itam nit ñi aajo woon nañ. Te it képp ku di taalibe Sëriñ Tuubaa boo xamul tawxiid, yow li ngay woote ci Sëriñ Tuubaa dafay mel ni xamoo ko. Sëriñ bi tawxiid rek moo doonoon léppam, bëgg Yàlla kese, dolli wu ca leneen. Dégg nga ne ko sëñ bi waxe, Yàlla boo may may ma di la sant, waaye boo ma xañee du ma la sant, dama lay gërëm sax far. Baatu alhamdulilah la teg foofu ne ko ma dolli ci nag muñ. Kon waxtaan wi am na solo trop. Nuy sargal sunu gan ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi teew. Xam ngeen ne bis bi, jotaay bi, dañu ko terale Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké ibnu Cheikh Ahmadul Khadim. Xam naa xolam sedd na ci lool, ndax bëgg gum bëggoon Yàlla, wéetal ko, topp gum toppan ci baayam bu baax bi Sëriñ Touba di ko roy. Waaye ku xam sëñ Saliou, xam bëgg gi nga xam ne ni bëggan na ko Sëriñ Basiiru. Tey fii ci barab bii, bu njabootu Sëriñ Basiiru amee jotaay bu lislaam ngir wéetal Yàlla, jagale ko sëñ Saliou, kenn ku ne xam ne ne sëñ Saliou tey ji xolam sedd. Kenn ci mag ñi ñi ko jege woon nee na ma sëñ Saliou dafa bëggan sëñ Basiiru ba nun ñi ko jege woon saa yu masaa bëgg lu ko neex dañuy bu ñëwee dañ ko naan: "Ya yow de sëñ bi dañ laa jaawale sëñ Basiiru." Xolam sedd. Kon jotaay bii tey sëriñ Saliou bég na ci, waaye sëriñ Basiiru bég na ci. Moo tax ba sëriñ Jiili Mbàkke mu sëriñ Touba Cheikh Saliou moo ñëw teewal boppam ci jotaay bii, toogal fi magam yu baax yi di sëriñ Cheikh Mbàkke mu sëriñ Saliou ak sëriñ Moustapha mu sëriñ Saliou ak mboolem njabootu sëriñ Saliou ak soxna Waalo ak soxna Moominatu. Seeni njaboot a ngi fi, danaa ñëw ci seeni tur léegi. Loo tax sëñ Jili bi mu ñëwee mu ànd ak njabootu boppam, muy sëriñ Mamor Kebe moom soxna Waalo moom sëriñ Saliou, ak sëriñ Xalil Mbàkke moom soxna Moomi Mbàkke moom sëriñ Saliou, ak sëriñ Xaadim Mbàkke moom soxna Moomi mu sëriñ Saliou, ak sëriñ Abo Kebe moom soxna Waalo moom sëriñ Saliou, ak sëriñ Saliou Mbàkke moom sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Saliou, ak mboolem taalibe yi ñu àndal ak famille bi. Kon ñoom it jotaay bi neex na leen lool, teew nañ teewaay bu rafet. Su ko defee fekk si nañ fi itam lenn ci taalibe yi ak njabootu kër sëriñ Basiiru, Waaye bala ma ciy egg, ma présenté leen sunu gan gu tedd gu fi ñëw, di mbokk l'islam dong ñor ko, te ku dégg turam l'islam a tax nga dégg ko. Kooku mooy al mursid Ahmadou Ayane Thiam. Waaw, sunu mbokk la. Nun ñii sant Jaxate, nun xam nañ ne sëñ Ayane mi sunu mbokk la. Di rafetlu bu baax teewaayam. Diine ñor ko, Sëriñ Tuubaa ak waa kër Sëriñ Tuubaa ñor ko, te loolu mu daan ko dox ci ñi fi jiitu woon sëñ Saaliw, waaye mu feddli ko lool, fésal ko ci sëñ Saaliw ba mu leer, feddali ko ci Cheikh Mahamadou Lamine Baara, feddali ko itam ci Cheikh Sidil Muxtaar mii teew, te kenn du wax digganteem ak sëñ Muntaxa. Loolu waral teewaayam bii. Moom li ñuy def sax mooy bu ma waxee tur yi ñi ba noppi, comme programme bi des na, sëriñ Xalil dana wax ci turu njabootu sëriñ Saaliw, waaye sëriñ Cheikhul Khadim mu sëriñ Muntaxa dana wax moom itam ci turu académie bi. Waaye bu ma jottalee turu kilifa yi ba noppi, li may def rek mooy ku ne xam na ne ku mel ni Alaaji Eyaan ku xata-xat la, jotaay bii mënu sédde ci boppam, duñ def dara lu dul moom itam jox ko nag mu sànni ci ay kàddu. Su ko defee bu bëggee dem ñu yewi ko, ndax fa mu jógee sori na. Su ko defee nu des eggale li nga xam ne nii moo des ci programme. Kon Sëriñ Cheikh Mbacke muy sëriñ Cheikhul Khadim mu sëriñ Muntaxa teew na ci barab bi. Sëriñ Muntaxa Mbacke moom sëriñ Mamor mi ngi nii. Waaye nag sëriñ Moustapha, sëriñ Basiiru Mbacke moom sëriñ Moustapha Basiiru ci tiit di président conseil rural ba teew na. Naka noona sëriñ Massamba Mbacke moom sëriñ Moustapha Basiiru mi ngi ci jotaay bi. Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Mbacke moom sëriñ Cheikh Astou Fall mu sëriñ Basiiru mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Cheikh Ibra moom sëriñ Moustapha mu Cheikh Mouhamadou Bachir mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Muntaxa Mbacke moom sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Basiiru mi ngi ci jotaay bi. Waaye sëriñ Moustapha Mbacke di jàngalekat bi nga xam ne moom moo sax ci jumaa ji di fi jàngale fiqh, di fi jàngale lislaam ak tawhid ni ñu ko waxee, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Abdoulahat Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Moustapha Bassirou moom itam mi ngi ci jotaay bi. Naka noona sëriñ Baara Gueye, sëriñ Babacar Mbeng imam, sëriñ Mourtada Diop jóge ci institut islam bu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, moom itam mi ngi nii toog. Sëriñ Cheikh Ndiaye Xatar mu sëriñ Mbay Fallo Ndiaye jiite moom itam CM bi nga xam ne mooy franco arabe officiel bi fi état bi teg, mooy directeur bi, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Naka noona sëriñ Jili Mbàkke, duma leen ko présenté itam, sëriñ Muntaxa Jatara di inspecteur enseignement langue arabe mu bàyyi sëriñ Jatara mi ngi nii ci sama wet. Bëgg naa bu ko waxtu mayee moom itam ma jox ko mu sànni ay kàddu ginnaaw bu sëriñ Ayaan pare def commentaire tuuti ci waxtaan wi nga xam ne sëriñ Bassirou waxtaan na ko fi. Naka noona sëriñ Assane Diop imam moom itam mi ngi ci jotaay bi ak mbooloo mu bare ak mbokki taalibe ak waa kër gi ñëpp ñu ngi fi. Kon nag ñu ngi dellu di sant ñëpp di leen gërëm. Kon nag duñ def dara lu dul kàddu gi nu jébbal ko sunu mag ju baax ji, sunu mag ju baax ji di sunu kilifa ci waar wi nuy dem, muy sëriñ Ayaan Caam. Sëriñ Ayaan nag yaa ngi fekkoon Maodo am bi nga xam ne ci lañ doon waxtaane tey mooy rek tawxiid. Lan mooy tawxiid ak tawxiid ci taxlimu Cheikh Ahmadul Xadim. Jërëjëf, tafaddal maskura.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala xayri bani albashar sayyidina wa mawlana wa habibina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Parce que Yàlla Mooy def lu ko neex, defal ko ku ko neex ca waxtu ba mu ko neexee, même su ko borom, même su ko kañ ko defal, su ko waajur fàgguluwu ko. Yàlla mooy defal ku ko neex la ko neex ca waxtu ba mu ko neexee. Wax dëgg Yàlla, jékkeewuma woon ne tey jii ci waxtu wii dinaa ronu néegu Yàlla bu tedd bii, te ko ko sabablu bokk ci jaami Yàlla yi nga xam ne yéen a ma nga xam ne yéen a ma gën a xam ne Yàlla may na leen. Ki ko sabablu bokk ci jaami Yàlla yi nga xam ne yéen a ma gën a xam ne Yàlla may na leen. Est-ce que Sëriñ Bachir, waaye est-ce que doomam yu tedd yi, Moustapha Bachir, Muntaka, Abdul Hakim, yàlla na buur Yàlla yërëm ko ak mbooleem ñi ci des. Maa ngi leen di gërëm lool. Yàlla li muy wàcc di wax ak nit ñi bariwul, su fekkee ne am na xam xanaa Moussa te fekkewu, waaye waxtu ne nag Yàlla wax ak nun ci li muy def ci suñu kanam nu koy fekke. Waxtu ne Yàlla wax ci ak nun. Man li ma Yàlla wax tey ci jotaay bii mooy moo di ne aha, yaa gis suma jaam yu baax yii ak fi ñu nekk ci suma néeg ak li ñu fi nekkee di wax nuñ may wéetalee man ci suma kenn ci suma jataay. Yaa gis lii, fexeel nag ba buñ la yabati ci diine. Lii la ma Yàlla wax. Fexeel nag ba buñ la yabati ci diine. Ñii ngay gis ma fekk leen fii ci néeg bii, te nga xam ne gëm naa ne ussisa ala taqwa néeg bii kon rëy na lool. Waaye su ma yéey na li ñuy wax yéey na niyatul mumini ablagu min amalihi, xëy na loolu la. Sëriñ Sidi Maxtaar moo ma ne woon naa ñëw julli si aljuma, ma def ko ak moom. Ma jóge fa, mu ne ma nañ ànd kër gi, ma dem. Ba ma fa demee, ma ne ko ci moom damaa bëgg soo ma yeewee rek ma jaari ci kër Sëriñ Bachiru Xaadimul Mustafa, ndax am na ko fa nelaw te faraka la, ma ñaanal leen. Léegi léegi laa ko xam naa li may wax ma ngi koy dégg. Mu ne ma xaar suma rakka Muntaxa moomee suma rakka la, ko ju baax la. Mu teg ci Ahmed Badawi, moom Ahmed Badawi ku baax la. Moom Sëriñ Sidi Maxtaar léegi dama ko doon wax, mu delloo ma jaar ci Sëriñ Abdou Hakim. Mu jóge fa ñëw fekk fi fekk leen ci li ma leen fekk muy tawxiid, nekk di ko waxee nag ci jumaa ji nga xam ne ussisa ala taqwa. Bés bi nag ngeen jagleel ko ki nga xam ne mu ngi bokk ci xiirat ibadillah, mu ngi bokk ci ñi gën ci jàmm Yàlla yi, Sëñ Saalax Mbàkke. Nit ku ne la nga am ngay tiitaroo. Man xam nga lu ma defalam Sëñ Saalax, lii lépp Yàlla la. Man di may ñëw lii lépp xaw ma ko woon. Sëñ Saaliw ñëw naa at ñu sëñ Abdul Qadir ne rawee, ma ñaanal ko, ma ne ko bëgg naa fee ñëw de, mu ne ñëwal am fi 3 fan. Ma ñëw, bi ma ñëwee am fi 3 fan, di fa am 3 fan, mu woo Sëriñ Cheikh doomam bii tey, xalifaam bii tey, mu woo ko mu ñëw. Magum bii li ñu fi ne, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko damaa bëgg añ bi ak reer bi, suma añ bi ak suma reer bi nga koy jël nga koy yóbbu ci iyaan ngeen di bokk. 3 fan la fi am ak ndékki lee yëpp nag ngeen koy bokk. Sëriñ Cheikh ngi nii, Sëñ Saliou ngi, Sëñ Cheikh. Lii la ma Sëriñ Saliou defal te mu wër ma ne lim ma defal man xamul suma ndey nu mu tudd, xamul suma bàyyi nu mu tudd, Yàllay kese la xam, mooy Yàllay kese. Sëriñ Saliou, Cheikh Saliou, nafaana Allahu bi barakaati. Te lim ma defal, kenn ku ne jàpp nga ne defal kenn. Bu ma waxee léegi, kenn ku ne da nga xalaat lam la defal te waxuloo ko, nga ne makk ak moom. Kon boog maa ngi leen di ndokkale ci waxtaan wu tedd wii ak ci sujet bi ngeen jël muy tawxiid. Kenn jëlul sujet bu ëpp bi wala bu ni mel ci waxtaanee ko ay jullit.
Yàlla tawhid rek la soxla. Yàlla daal huwa almutarabbiu ala arshihi wa huwa alfaalu lima yurid wa huwa daaminu lirtifaa'i islaamihi wa huwa daaminu littihaadi ibaadihi. Kon man day jàpp naa ne Yàlla may na ma ci bésu tey bii, ci weeru kooru wii, Yàlla may na ma ci loo xam ne yéeme na. Xam naa nag soo wutuwul bokk na ca la ko waral, Yàlla xam lu ko waral, waaye maa ngi wax ne xëy na bokk na ci la ko waral bëgg gi ngeen bëgg Xaadimul Mustafa, gëm gi ngeen gëm Xaadimul Mustafa, te ku am jom gëm ko, wóolu gi ngeen wóolu Xaadimul Mustafa, ku am jom wóolu. Bu la waxul sax, defu la, jàngalu la, nga xëy bés bés rek daal dina cëpp ci Tuuba, gis li fi xew. Loola doy na wax sëkk ak li ñu fi xewal. Xam naa damaa xaw a xiir, su fekkoon ne ñemee naa damay continuer rek ba dog jot, waaye rek dama bëgg jukki tuuti tuuti rek ci li ma xam ne neex na ma lool. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen neex. Ren Yàlla daf maa boole fii, boole gu wóor te wér, gu sax dàkk. At mu jot booba ji mat na 6 at may def waxtaan ci diggante Maam Maaram Mbàkke ak Maam Masamba Caam. 5 at yi nag ma koy defee Fuuta. Waaye pour wan la na doomu aadama fi ngay xamee màggaayam ak matam ak mbaaxam ak wóolu Yàllaam, mooy nga gis ko muy def loo xam ne mënoon na ko bañ def te kenn du wax, kenn sax du xalaat ni kii ndax kii waroon na ko mën a def. Bi ma yëglee jotaay boobu, Sëriñ Muntaxa Bachiru Xaadimul Mustafa, ma wax ko ko ni ma ko doon waxee, wax ko sëriñ bi itam. Waaye naka lañ naan la ñu def? Dañu lebal ñaar ñu tudd Muntaxa, Muntaxa Mbakke ak Muntaxa Abdourahman. Waaw, mu yebal leen ñuy daw fileeg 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 foofu may wax 735 kilomètres. Ñu ñëw Fuuta gépp daje fa, ñu waxtaanee fa l'islam boo xam ne yow muy jullit boo fekkee ci xool da nga ci jëlee taar boo xam ne da nga naan bii taar de musuma koo gis fenn, ndax jëf ak jëfin dana rafet rafetaay koo xam ne amul lenn luy mel ni ci ñoom, ci lu àndul ak takalluf. Ma koy wax ci seen kanam ndax ñaar ñii kat ñaari kat-kat la leen sëriñ bi yebal ñu ñëw, waaye wax dañu fa wax ci biir Fuuta ak ci tukulóor yi ak borom xam-xam yi, melokaan ba ñu fa mel, melokaan wi nag du ma ko wax, dama koy jëlale ndax kon damaa bañ a rus aslëf. Wala sëñ Muntaxa ma wax rek, damaa bañ a rus ndax dafa am loo xam ne ku ñu mel bu ñu xamul fa nga jógee rek da ngay jaaxal nit ñi. Dafa def ci Tayba, dañoo def ci Tayba loo xam ne lu yéeme. Adduna sépp ngi toog, maag bi ci rek te de fee boo naa rus. Adduna sépp ngi toog. Xam ngeen jamono bu ñu toogee rëj rëj ji rëj rëj, timis ji jot na bay bëgg a paase. Man maa jiite affaire yi, sëriñ si nag ñu nga fa. Man ab taalibe laa bu ñu wax ne naa ko jiite, ma jiite. Ma bëgg nag ma daal dina bokk yi, ah yéen kat damaa ragal ne suñu jógee di julli mbooloo mi dafay fas tas, ndax ñu bari bu ñu jullee pare dañu rocceeku. Ma xam nag timis ci xaw naa yaatu, te it xam naa léegi ñu pare. Ma bëggoon rek ngeen muñ ba wax ci daanu, fekk timis ji du paase ñu julli. Ma bëgg a continuer.
Kenn ci ñoom ne ñoo ket, kenn ci ñi may wax léegi ne ñoo ket, ña ci des topp ko, ñu wuti jàkka ja, ñu wuti jàkka ja. Lan laa war a wax? Man kat ñëpp, man la ñëpp a doon déglu, te it maa wax. Dafa mel ni sax man maa fa doon sëriñ ba. Ñi jóg ne ñoo ket wuti jama jàkka ja. La ma ca teg, ma ne gis ngeen ko de, gis ngeen ko de, lu baax lu ne am na lu ko gën a baax. Ñii de li ñu def, li ma wax ak li ñu def, li ñu def moo gën a baax li ma wax. Nii la ñu def ci Fuuta, adduna yëpp a ngi koy teewe, borom xam-xam yëpp a ngi koy teewe. Ma ne lii danaa ko waxaat, danaa ko waxaat de, su ma ko mënul wax ci at Sëriñ Bachir it, fu ma jot ci Touba danaa ko fa waxe. Maa ngi ciy sant Yàlla lool, di sant borom bi lool, di sant lool li ma teewee. Waaye mun taxaw ma leen yebal ci turu Sëriñ Sidi Moxtaar ba Fuuta, def fa loo xam ne kenn defu ko fa ci xam-xam, ci yar ak ci diine, li ma leen wax léegi, ak ci diine bi ñu ko defee ba noppi, ba léegi moom la ñuy wax, ba léegi moom la ñuy wax. Te wóor ni ma ne ñett yi wuñ leen ko yéen, ndax seen sutura. Man tax tuuti ma bañ koo nett, ndax bëgguma woon ku ma jàppee ne noonu la. Nuyu naa la sëñ Ba ci biir xaraban. Kon mbokk yi, ngeen jéggal ma lool. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen seedal ne sëñ Muntaxa Basiru, li réew mi xam ci moom mooy bëgg Yàlla, mooy gëm diine, mooy wóolu Yàlla, waaye itam nag bëgg a teg tànkam rekk nag ci fi ko Xaadimul Mustafaa tegoon. Lii de lañu xam ci moom. Ñun nit noo daan wax baayam sëñ Basiru, foofu laay teerale. Ñun waa Fuuta, ñun tukulóor yi, ba léegi fu ñu gisee portele wala fu ñu waxee turam ba ñu dégg ko, dañ naan sëriñu tooroodo baango, ndax dafa niroog sëriñu tooroodo lool. Sëriñu tooroodo yi, bu ngeen leen xamul, ku ci gis sëñ Basiru rek, borom Minanul Baaxil Xadim, ku ko ci gis rek mooy sëriñu tooroodo. Sëriñu tooroodo nag mooy lan? Mooy koo xam ne dafa jub, jubal, jikkoom ak jëfam niroo ak sulooku rasul, ni ko Yàlla bëggee ak ni ko Yàlla santaane ak ni ko Muhammad daan defee, jikkoom ak jëfam noonee la mel. Moo tax moom njaboot ji de, njabootu Sëriñ Tuubaa nag daanaka moom daal peri jamaa lañu. Boo ci jël nga foog ne moo gën a weex morom ma. Ci dof rek mooy nga fekk mu yor benn peri jamaa di wax ne bii peri benn melul ni moom. Boo fàttee ne yeneen peri jamaa ngi fi rek, kon def xel dina dal, ndax da nga xam ne yeneen peri jamaa yi ni moom la ñu mel. Noo ngi gërëm, noo ngi sant, noo ngi sant ci borom bi nu may lii te fexewuñ ko, wutuñu ko, waaye attanu koo bëgg, attanu koo bëgg. Kër sëñ Bachiru di doomu Xaadimul Mustafa, ci jëfam ak jëfinam ci diini ji ak ci xeet bi ak ci umma islamique, bëgg nañu lool fu mu ne nu jóge fa. Walillahi alhamdu wa shukru. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Cheikh Mourchid Ahmadou Ayane Thiam, kàddu yi rafet na, jot na. Yow ci sa bopp it feeñaale nga ci biir kàddu yi, ndax Olof nee na ku wax feeñ, te li feeñ ci yow nu déggee ko ci yow rek mooy nit ku baax nga, ku bëgg lu baax ak fu lu baax baaxe, nit ku ñàkk ci ñaan nga, ndax sëñ Sidi Moxtaar mii la woo tey, bëgg nga jullee si ak moom ajuma. Lu baax li nekk ci yow ak liggéey bi ngay liggéeyal lislaam rek, loolu lépp moo waral loolu. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla yàggal la fi, di ñaan Yàlla itam liggéey bi ngay liggéey lislaam heure bu nekk nga am ci ndam. Sa liggéey kenn umpalewu ko ci réew mi, bu yàgg lañ la xamoon. Nii nga wax ak sëñ Muntaxa ñoom ak fi nga jaar fi yëpp, ñun ñii noonu lañ la xame woon ci wet Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma.
Nga jaxasoo ak moom lool ba nuy gone, kon xam nañ la bu baax a baax, mosoo jóg ci lii. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon bala may jox Sëriñ Ibrahima, Sëriñ Khalil Mbacke ci turu njabootu Sëriñ Saliou, damay jox rek inspecteur sëñ Muntaxa Jatara mu sëñ Muntaxa. Dégg nga Sëriñ Basiiru ni mu waxee ak nun ci tawxiid ak ni sëriñ bi jiitale woon tawxiid ci lépp, ak Sëriñ Tuubaa ci boppam moom itam ni mu dundoon, ni mu doon dunde tawxiid. Kon loolu bëgg nañ nga tënkal nu ci rek ay kàddu yu gàtt. Leneen li may dolli rek nga xam ne moom jàppan naa ko ci sama xel mooy sëriñ bii li mu wax, sëñ Ayaan Caam li mu wax ci ñoo ñi nga xam ne nii sëriñ bi daf leen faa yebal waxtu jot rek déggatuñ lenn lu dul julli, lenn luñ defan lu dul loola, luñ defan lu dul loola rek daal di juyoog seen maam Sëriñ Touba. Kon loolee ñu def rek day lañ war a day dafa doon lañ war a def képp yem ci leen sëñ Touba jàngal dong lañ def yem ci. Sëriñ bi bi muy dem ci géej dem ba waxtu wi jot ñu di ko tas tasal ci gaal gi ba danoru yi nar a jàll, ba muy def ces deram bi di ko lal ci géej gi, xamutoon ne bu demee dafa dana fa des wala du fa des, dara ñoru ko ci. Li ko ci ñor mooy jaamub Yàlla la boo xam ne ne Yàlla sant na ko mu def lii ci waxtu wi, na jóg rek def ko, xam ne ne géej gi moom Yàllaa ko bind, moom ci boppam Yàllaa ko bind, li ko Yàlla sant na ko def. Ba mu ne ces deram boobu ni ko tegg ci géej gi la suñ borom sant Jibril ni ko bu sujjootee te jëwam bi taxut suufu Tuubaa, yow danaa la génn ci malawul axla. Sëriñ Tuubaa génn julli ba noppi delluwaat ci biir gaal gi. Tubaab yi ne ko yow mi yaa gëm, waaye yaa am fit, waaye yaa am ngor. Gëm gi mooy Yàlla mii nga gëm ba nga xam ne nii lu mu wax ak yow tey ba léegi mën na caa génn te tee Yàlla moom nekk ci dëggam, nga gëm ko ba tax nga jël sa der bii, kon gëm ci yow la yem. Waaye yaa amu fit, ndax géej gi nga xam ne wan rek lay liggéey, nga lal ci sa der bu woyof bii di ci dem te xamoo sa bakkan bi dana ci desam ndéet, ndax diggante bi Yàlla sax mën na laa war ci li mu waxal, noonu lañ ko jëfandikoo. Diggante bi Yàlla li mu digge woon ak yow sax mën na koo war, xam nga tubaab bi loolu la ñuy wax, seen wax baaxut. Waaye loolu nga gëm ci Yàlla sa borom boobu ba lal sa der bi ci géej, kon gëm ci yow la yem. Ni nga amee ngor mooy këla dimbali ba nga lal sa der bii ci géej gii ba julli ba sëlmal, géej gi ci boppam wanu la, sun gaal gii di daw raw la. Kon xam nga ne am ngor moo la tax a dellu si ci sun gaal gi, waaye aman ngay fexey dellu fan la jële woon. Sëñ Tuubaa sant ci Yàlla, sant Moustapha ni ko ko su ko tasqiini biha sa busharatin wali xutta faydan axjalal bahra wal fulka. Kon ñoom ñii li ñu def li leen sëñ Tuubaa jàngal dong lañ def, leneen lu ñu defalul loolu rek wuteeg njàngaleem sëñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ Muntaxa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di jiital ci ziyaara bi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew ci jataay bi, te ci kilifa jataay bi di suñu Jiidi Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamed Cheikh Saliou Mbàkke. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di jaarale suñu nuyoo ci moom, mu jàllale ko ci mbokk yëpp. Xam naa waxtaan wi takkusaan baa ngi bëgg a ñëw, te wax bu li ñuy wax suñu Basiiru ni mu def teg ci ay wax daf koy xajamal, ndax maa xal la wa dal la def, maa xal la wa dal néew na li ko taxoon a jóg leer na, te loolu leen loo ci tegati rek day doon wax ju xaw a yàqu. Xam naa li may njëkk a tàmbalee rek mooy maanaam li mu doon waxtaane ak tuddi gi tuddee Serigne Saliou bis bi ak Maodo bi ñu doon waxtaane muy tawxiid. Xam nga Serigne Bassirou dafa wax ne tawxiid ñaari tawxiid la ko Serigne Touba séddale, muy tawxiidu takallum, tawxiidul maarif. Tawxiid bee ay wax la, mais tawxiid bi ay jëf la. Te man li ma jàpp te gëm ko lool nag mooy Serigne Touba njabootam bi moom am na ci ñoo xam ne ay tawxiid yuy dox lañu woon, tawxiid buy wax ak buy dox. Ñoom nag tawxiid buy dox lañu woon, te jàpp naa ne Serigne Saliou ñi gën a jëmmal tawxiid boobu ci la bokk. Kon buñ ko tuddee bis bi ñu ciy waxtaane lool, ndax moom ku ko mosaan gis rek gis tawxiid, da ngay dégg tawxiid, mais boo ko gisee mu wax wala nga gis ko sax te waxut, jëmm jaag meloowaag yooyu rek yow nga daal di jàng tawxiid. Loolu kon wane na ne kon tuddee gi ñu ko tuddee bis bi nekk na lu dëppoo lool lool. Xaw ma ñu ko def, Loolu lañ seetlu ba def ko, wala dafa am sut fa bu ci am, waaye loolu moom lu wér a wér la. Kon ñu ngi ciy dokkee, ñoo ngi leen ciy dokkee bu baax a baax. Bi ci des mooy Maodo bi ñu doon waxtaanee, solo bi ci sëriñ bi wax doy na sëkk, mooy ahamiya bi nga xam ne moom la tawxiid am. Waaye man dama ciy yokk beneen boo xam ne moo mbooloo bi xëy na mooy gën a tax ñu xam solo bi tawxiid am, ñu di ko wax aqida. Buñ gisee wuute yi am ci àdduna bi, jullit yi nekk ay jullit waaye wuute am ay tayaaraat wala ay jublukaay yu bari, am ñenn ñu nekk am fuñ jublu te ñëpp nekk ay jullit, sabab ba lépp la ca ëpp mi ngi dellu ci wuute gi ñu wuute ci niñ gisee tawxiid. Wuute gi ñu wuute ci niñ gisee tawxiid, kii ne tawxiid lii la, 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 kenn ku te sa gisin daal di jur saw defin, sa gisin ci tawxiid daal di jur saw defin wu la wuute la ak keneen ku gisut na nga gise. Loolu moo indi waroo bi nga gis ci àdduna bi yépp, nga dégg ñu naan salafi yaag, wahabit yaag, suufiye yaag, nangam ak nangam. Wuute yooyu yëpp li ko lal mooy tawxiid ak aqida. Wuute gi ñu ci wuute rek moo lal loolu lépp. Kon loolu dafa mat a xam, te buñ ko xamee ba noppi nag ñu xam ñun bi ñu am ak ki ñu am ban la am. Sëñ Tuubaa mi ñu am moom tawxiid yooyu wuute bu mu ci am, ndax ginnaaw moom lañ yaakaar topp ko, bëgg koo roy, di ko xeñtu, kon lépp lu mu nekk war nañoo xam loola ba nuru nuru loola te bañ a nuru nuru leneen ni keneen. Loolu defe naa lu am solo lu mat xamee la. Ginnaaw tawxiid moo wuutale nit ñi, aqida moo wuutale nit ñi, ndax nañ ko gëmee mooy indi seen wuute ci nañ koy jëfee. Sëriñ Tuubaa am na nu mu ko gëmee, am na nu mu ko jëfee, kon nun war nañoo xam loola ba nuru loola, bañ a nuru leneen. Kon loolu lu am solo la ci Maodo bi tey ñu tànn ko mën koo waxtaane. Tawxiid nag li tax Maodo bi li ci sëñ Jaxate mi wax léegi nag, bi waxtaan wi tàmbalee ba bi muy jeex gisul ay laaj ni mu ko daan gisee ci yeneen waxtaan yi ci des. Man sabab bi maa ngi ko delloo ci tawxiid dafa nekk mujarrad, maanaam lu xaw ma abstrait lañ koy wax, lu abstrait nga xëy kenn mënu koo làmb daj ko nii. Booy wax fiq da ngay wax ay wax yoo xam ne nit ñi dañ koy làmb di ko daj, ma nga ca fee, ma nga ca fee, ma nga ca fee, ma nga ca fee. Mais tawxiid day mel ni luy naaw ci jaww ji nii, mënu koo làmb daj ko, wala nga xool ko gis ko, wala nangam, yooyu mënu ci am. Bu ko defee loolu tajrid boobu ci am, wala abstrait boobu ci am, wala rafle wu boobu mu rafle, mooy tax suñ koy waxtaanee day mel ni ki ci mën a am xam-xam mooy ki yëg li ñuy wax, waaye du kuy dégg li ñuy wax rek. Nit ki mën nay dégg li ñuy wax, mais munu cee am lu mu mën a wax moom lu dul lim yëg moom. Tawxiid kon yëg-yëg bi moo ci am solo. Moo tax séddale gi mu séddale tawxiid da Sëñ Tuubaa da ko séddale tawxiidul takallum ak tawxiidul maarifa. Man jàpp naa ne ñaari tawxiid yooyu na mu ko misaalee, benn ba tasawudu sixaar andi ko, benn ba Masalikul Jinaan andi ko, jot na nag taalibe yi jàng ñaari tawxiid yooyu nag njàng mu leer, njàng mu leer nañ ñu ngi koy jàng. Waaye jàpp naa ne njàng mi ngi koy jàng am na lu ci def ci déggin wi, parce que ni mu ko andee nii rek ne tawxiidul takallum mooy tasawudu sixaar ak ya ca aju ak ya mel ni moom, tawxiidul maarifa mooy Masalikul Jinaan, loolu rek ak ubbiku la goo xam ne lu jar a jàngat la. Ñaari misaal yooyu mu ko misaal rek, gone yi jàng xam-xam yooyu ñu xam ne ñaar yooyu benn bu ci nekk day misaal ab tawxiid ci xeeti tawxiid yooyu. Loolu benn tàmbale la bu ñuy tàmbalee ñoom, muy ab ubbiku ngir dem ñu gën a yaatal lan mooy tawxiidul takallum, lan mooy tawxiidul maarifa. Man kon jàpp naa ne jàngaat tawxiid, parce que li sëñ bi doon wax léegi am na baat bu mu wax bu am solo, muy jaawale kii woote ak li muy woote. Nun danoo am gimiñ ci Sëriñ Tuubaa, ndax lu baree bari bu dikkee di woote ci bu ñuy woo ci dara day yéemu ba ñu yéem ko ba fàtte la muy woote, jàpp ci moom, xool ko rek moom fàtte la muy woote. Te nag la am solo dëgg dëgg nag te mbëgg ko mooy ñu seet la muy woote lu mu, ndax moom woote wut ci boppam. Waaye nag ginnaaw Yàlla may na ko li mu ko may ak kiimaan yi mu ko may, saa buy woote nit ñi bala ñoo àggee ci li muy woote dañuy far moom mu yéem leen ba ñem ci moom. Te nag bëggewu ko noonu moom, ndax wootewul ci boppam, daa bëgg ñu xool fa muy woote lu fa nekk fan la ñu jëm foofu. Kon Sëriñ Tuubaa ci tawxiid la doon woote, woote wutoon ñu tawxiital ko moom ci boppam. Loolu dama koy faral di wax parce que jotaay bi ñu toog woote na lépp. Am na ñoo xam ne sax dañuy wut ay daayira di tuddee Sëriñ Tuubaa, wéetal Sëriñ Tuubaa. Baat bi ci tawxiid mën nañ koo bañ, donte ne ñoom ña koy wax lañ fas du loola, waaye baat bi ci tawxiid mën nañ koo bañ, parce que bu ñu nee wéetal rek Yàlla rek koy moom, bu ñuy wéetal Yàlla rek li ñuy wéetal képp. Xëy na lañ jublu ca loola mooy wéetal Sëriñ Tuubaa ci nit ñi.
Ci nit ñi lañ ci jublu. Moo tax gis nga li mu doon wax léegi, baat yi dafa jar di tànn, ndax baat yi mooy wone li ne ci biir nit, biir xol yi. Baat yi li muy woyof woyof ci kaw bi mooy wone li ci biir. Kon bu ñuy jëfandikoo ay baat, nañuy jëfandikoo baat yoo xam ne day ànd ak li sëriñ bi bëgg ci lépp, muy teggin ak ta'addub ma Allah, teggin ànd ak Yàlla. Looy wax lu nekk rek nga ànd ak teggin ànd ak Yàlla, doonte ne ci sëriñ bi la jëm, mais nga ànd ak teggin, ànd ak mustalahaat yañ miin, bu ci nekk mustalax bu nekk ñu féetale ko fu mu féete. Kon loolu defe naa tawxiidul takallum ak tawxiidul maarifa, muy tasawudu sixaar ak ya mel ni moom, ak tasawudul ak masaaliku jinaan ak ngay mel ni moom, taalibe yi dañoo am waru garu jàngaat ko ba xam lan mooy tawxiid, tàmmulee ci seenum njàng. Waaye gis nañ ne murid yi ni ñuy jàngee tawxiid gën naa néew ni ñuy jàngee leneen lu dul tawxiid, gën naa néew ni ñuy jàngee leneen lu dul tawxiid. Ba dégg-dégg yi ñu am ci tawxiid itam gën naa néew yeneen dégg-dégg yi ñu am ci yeneen xam-xam yi ci def. Te loolu wartuwoon a am, ndax sëriñ bi ñuy jàng wal xaqu badul abdi bi tawxiid la wax, wal xaqu badul abdi bi tawxiid. Yow murid bi booy jàng bala ngaa xam dara tàmbuleel ci tawxiid ba noppi, tàmbuleel ci tawxiid ba noppi, te bañ koo jàng njàngum wax nii rek. Damay faral di wax ne Sëriñ Tuubaa moom bokk na ci ñi nga xam ne daawul théoriser tawxiid di ko waxtaanee ci làmmiñam nii rek ñu di ko dégg, parce que xam na ne lu abstrait la, mu ne su ko lamb daj ko. Moom daf ko daan dund, maanaam ci ay acte la daan jàngale tawxiid, waaye daaw ko jàngale ci ay wax, ay acte ci la ko daan jàngale. Te loolu mooy tax ñu mën koo dégg. Loolu nag tarbiya ko mën a indi ci nit. Nit ki boo ko dul tarbiya doo ko mën a defal lool. Bu tarbiya amut, taqoo am, nit ki mënoo ko jàngal tawxiid ci ay acte yoo xam ne da nga koy def comme ni ko Sëriñ Tuubaa daan jàngalee ci ay acte. Yëngutoom yëpp, xarakaat ak sakanaat ak lépp luy jàngale tawxiid la war. Soo nuyoo sax bu lay fay da lay jàngal tawxiid. Asalaamaaleykum, waaleykum salaam, mbaa jàmm ngeen? Ñu ne jàmm rek. Xam ngeen luy jàmma? Ñu ne déedéet. Mu ne jàmm mooy def li la Yàlla digal, bàyyi la tere. Gis nga wax ya waxtaan yëpp yëpp noonu lay demee. Amut Sëñ Tuubaa kenn du toog ne la nettali la lu Sëñ Tuubaa masa wax ci jataay boo xam ne waxtaanu adduna la. Amut. Jàmmante sax du ko def. Maanaam jàmmante boobu li ko indi, da doon jàngale, da doon jàngale moo indi jàmmante bi, waaye jàmmante boobu sax na mbaa jàmm ngeen du ko wax. Waaye boo waxee mbaa jàmm ngeen, da leen a bëgg a jàngal, te jàngale bi mu bëgg ko tàmbulee ci jàmmante. Mbaa jàmm ngeen? Jàmm rek. Xam ngeen luy jàmm? Ñu ne déedéet. Jàmm mooy def li la Yàlla digal, bàyyi la may tere. Wax ne kon Sëriñ Tuubaa noonu la doon jàngalee tawxiid, di ko jàngale ci ay acte, waaye du ko jàngale ci ay waxi kese. Ñun nag léegi dafa mel ne dañoo bëgg safaan mbir mi, jàngale tawxiid ci ay wax, waaye duñ ko jàngale ci ay jëf. Te tant que looloo ngi am, ni jotaay bii mel képp lay mel, mooy ñu waxtaan ci tawxiid ba noppi mel ni ki doon wax waxutum nun, ndax kon danoo amut yëg-yëg bi, danoo amut tawxiidul maarifa boobu, ndax loolu moom lan amut wala dañ koo xamut. Te tawxiidul maarifa it lu ñuy yëg la, waaye yëg-yëg bu nekk day jiit xam-xam, xam-xam da koy jiit. Yëg-yëg bu nekk xam-xam da koy jiit. Soo xamul luy tawxiidul maarifa, pour nga yëg ko day jafe ci yow. Kon man mbokk yi daal jàpp naa ne mawdu bi tey liñ daan soxla ci mawdu yi ñu daan waxtaanee yépp mooy dañ daan wax ne mawdu yi ñuy waxtaanee fii andi wuñ ko fi di ko waxtaanee ngir leeral ko fi ba mu leer naññ, ñëpp yóbbaale ko mu leer, mais dañ fiy andi mawdu boo xam ne dañ koy ubbi, soññ ci nit ñi, cuq leen ci, bàyyi leen ñu dem wëri ko. Waxtaan yépp loolu ko waral. Luñ fi ubbi rek, Sëñ Basiru li mu waxtaan fii ci tawhiid, xam nga ne lu gàtt la ci tawhiid, waaye lim def moom la borom xam-xam di def, mooy day ubbi ba xel yi am lu ñu xalaat nag dem wuti ko, ba kenn ku nekk jàpp ne man kat lii manqué na ma, li ma manqué naa dem wuti ko, ndax am na fu mu am, boo ko wutee da nga ko fekk. Kon daal ñoom ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa académie bi nga xam ne ñoo taxawal lu mel nii, ndax li ci am solo mooy mbir bu jógee fa mu war a jógee day mel na mu war a mel. Parce que wax naa ko ay jotaay yu bari ne leen bu ñuy tudd xam-xam ci yoonu murit, bu ñu tuddee ko Sëñ Basiru rek day mel ni ñoo moom xam-xam, ndax day mel ni Sëñ Basiru moo moom xam-xam, te doon Sëñ Tuubaa yëpp am xam-xam, waaye ñoom kenn ku nekk Yàlla laa jagale loo xam ne tey bu ñu ñëwoon liggéey ak bay ak yar ay dongoog dang ñu ne Sëñ Saaliw la ñuy wax, te ñeneen da ngay yar, ñeneen da ngay bay bay, waaye bu ñu nee xam-xam it ñu daal ne Sëñ Basiru daal ne Minanul Baaxil Xadiim. Kon jataay yu mel nii di amee ci jataayam, di amee ci jàkkaam, di amee ci njabootam, day nekk loo xam ne dana wuyu aw turam lool. Kon ñu ngi leen ci soññ bu baax, te di leen ci gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Muntaxa. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, delluwaat di sant mbokk yépp, di sant bu baax nag waa presse. Sëriñ bi nee na naa leen jottali ak cantam ci yéen, ndax fu mel ni al istiqaama.com moom fi mu ne nii sax moom da koy def direct, ak fu lu mel ni académie minan.org mooy Site bi nga xam ne nii académie bi moo ko moom, ak Islam Télé point com, moom itam Serigne Cheikh Fatma mu Serigne Moustapha Bassirou moo ko moom. Di sant it rajo yi nga xam ne ñoom itam dañ koy jël jox leen ko ñu diffusé ko ay yooni yoon, ku mel ni Diso te sëñ Mortala Fall nekk ca bopp ba, ku mel ni Touba Mbacké RTS, ku mel ni Al Azhar Touba Média ak rajo yi nga xam ne ñu ngi koy diffusé yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di sant seen taxawaay. Ngeen xam ne itam programme bi ñaari ajjuma yi des, ajjuma bii ñëw ki ñuy defal waxtaan wi mooy Sëriñ Saliou Salaam, sëñ Muntaxa Jatara mii lay feggool ca waxtaan wa. Li ñuy waxtaan ak nun mooy almuridiyatu wa taxaddiyatul marxalatil muhaashara, maanaam ak murid ak jafe-jafe yi nga xam ne nii am na ci sunu jamono ji. Su ko defee beneen ajjuma bi ci des itam sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali na ko ñëpp teewee, mooy bis boobu nga xam ne ci la ñuy joxe jaa'isatu Cheikh Mouhamadul Bachir. Xam ngeen ne dafa am benn prix bu sëriñ Bachir boo xam ne nii day ànd ak diplôme d'honneur boo xam ne nii sëriñ Muntaxa mu tedd mi moo koy signé, ñu jagleel ko ay nit yu liggéey liggéey bu rëy ci lislaam. Comme na ngeen ko xame woon ci at yi passé, xam ngeen ne daaw am na buñ ci joxoon sëñ Cheikh Mouhamadul Mourtada ibn Cheikhul Khadim ci fi mu jaar ci wàllu jàngale. Am na buñ ci joxoon sëriñ Abibu Mbàkke, am na buñ ci joxoon sëriñ Mot Dem ca Njaareem. Waaye nit ñi nga xam ne dañoo am lu baax ñoom itam bëgg a dimbali xam-xam ak lislaam ci seen doole, xam ngeen ne am na buñ ci joxoon Cheikh Sey bu Touba Gaz, xam ngeen ne am na buñ joxoon itam Alaaji Mandiaye Jong. Xam ngeen ne Sëriñ Idrissa Gueye ca Thiès, yal na ko Yàlla yërëm, moom itam jëf ju rëy ji nga xam ne jëf na ko fële ca daaray Kokki, taxan nañu jox ko prix boobu. Nga xam ne kon académie bi li muy yëg mooy, waaw, Alaaji Maxari Gueye, waaw, li muy yëg rek mooy fépp fu waay defee lu baax ci réew mi rek, mel na ni ñii nga ko defal, mel na ni fii nga ko defal. Kon bu loolu jàllee, dañuy daal di jox rek Sëriñ Xalil Mbàkke mu soxna Moominatu mu Seex Saaliw mu Sëriñ Tuubaa. Kon moom mooy jottali kàddu gi ci turu kilifaam gi tedd bu tedd gi ci wetam di Sëriñ Jiili, tam teewal fi Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Moustapha ak mboolem njabootu Sëriñ Saaliw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi allazina shaadu din. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdul Xaadir mu Sëriñ Saalix, maak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal ci ay jarbaatam ngir teewe fi jotaay bi, ànd ko Sëriñ Seex mi nga xam ne moo ko taxawal ak mbokkam yu baax yi mu àndal. Kon Sëriñ Seex, Sëriñ Abdul Xaadir nee na mi ngi lay nuyu lu bari, di la jottali ak nuyoo ci Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ko siyaar ci weeru koor yi, di ñaan moom ci boppam it ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal, Sëriñ Abdul Hakim, Yàlla yokk ay leeram ci albarsaq al muhammadi yi. Nee na mi ngi bëgg lool ci tudd gi nga tuddee Sëriñ Saalix bis bii, tombeeg itam mawduu bi nga xam ne mooy wéetal Yàlla, ni ko Sëriñ Muntaxa jot a waxe léegi, nga xam ne day mel ni dëppoo na lool ak moom, ndax li ëpp ci ay waxam suñ ko daan seetlu, wéetal Yàlla moo ci daan gën a not. Bokk na ci lim daan wax rek, Yàlla ku ko fàtte ak lewetam moo tax, di waxit ne Yàlla ku mu fàttaliku faaw nga fàttaliku ko. Yaakaar naa loolu ci tawhid tomb yu xóot a xóot la. Kon loolu ñu ngi ciy bég bu baax, di fedd li itam Alaaqa bi nga xam ne moo amoon diggante Sëriñ Basiiru ak Sëriñ Saalix di alaaqa boo xam ne ak mbokk laytaay na ko, waaye pëstéef laytaay na ko, waaye xam-xamit laytaay na ko. Loolu ñu ngi koy feddali bu baax, di loo xam ne yu bari firndeel na ko. Ndax bu dee alaaqa bi nga xam ne mooy mbokk gi moo ko laytaay, moom Sëriñ Saalihu ci doomam yi gën a mage, bokk na ci ñi ci gën a mage muy Sëriñ Basiiru, moom la ko tuddee. Kon ki mu ko tuddee ci doomam yi mag la bokk, kon teel na ko tudde doom, te loolu liy firndeel relation bu rafet ci ak mbokk ak xaritoo, loolee bokk na ci liñ ko njëkk firndeele. Loolu firndeele na ko ko, muy tudde na ko doom, jox ko ko muy Sëñ Basiiru, fii la yaroo ci keppaar gi. Loolu kon relation la boo xam ne bu yàgg la. Loole itam moom la doxal ci njaboot gi nga xam ne moom la Sëriñ Basiiru bàyyi. Ñoom ñëpp daf leen daan xoole Sëriñ Basiiru, jàppee leen ni mu jàppe woon Sëriñ Basiiru. Loole bi ci firnde, man mii bi ma tolloo ci jàng, Sëriñ Muntaxa la ma jébbal, fii laa jànge Daaru Minam Saalum ak fii ci këram. Loole it bi may féetaleeg moom, xamal na ma ne ma maag moom du ñu ñaar, benn lañ. Wax ma it ne ma soo demee nangul ko loo xam ne kenn nangul ko ko, soo fa jógee barke bu rëy dana la fa toppe. Loolu nag ak fonkeel mënu koo weesu. Te it booba xaj na maa toll woon ci di jàngi, waaye gëm naa ne ñoom ñi itam bu fekkonte la ne nekkuñu, amul fu mu leen féetale ba noppi, foofu la leen di yóbbu. Ndax liy firnde ji mooy ginnaaw bi ku ñu ko jox ci ay doomi kilifa wala ku sa alxuraan àgg, indi na leen foofa Daaru Minam Saalum. Kon loolu mooy liy firndeel xam-xam bi nga xam ne moom la moo leen boole woon ñoom ñaar, te moom it moo di ko xeeñc ci njabootam ji nii ba loolee di lu mu doxal ci ñoom ñëpp. Kon nag loolu sëñ Jiili nee na ñu ngi ci bég, di ci sant bu baax, di la ñaanal yow sëñ Cheikh, Yàlla defal la tawfeex ci li ngay def. Rafetlu na ko lool, ndax su fekkee loolu ñu ngi feddali diggante ñaari wayjur yi, waaye itam feddalee ko ci waar wi nga xam ne ñoom dañ ko bokkoon, mooy bokk bëgg, bokk di ci yëngu, nga woowaat ko ci waar woowu, muy lu leen lënkalewaat ñoom ñaar. Nee na loolu mi ngi ci sant bu baax, di la yëbbal ci ay nuyoo ci sëriñ bi ak ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi lool, te itam di ko siyaare ci koor gi, di sant bu baax daal. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Xalil. Wax ji Mbakke rafet na, fedd li waat nga mboolem lu ñu waxan fii ci diggante Sëriñ Basiiru ak Cheikh Salih. Sa jotaay ak jébbal guñ la jébbal sëñ Muntaxa, mu yar la, jàngal la, loolu feddli nga ko. Ku dégg sa wax itam xam ne li ma doon wax rek, nii nga mel noonu rek nga war a mel. Ndax bu leen fàtte ni Sëriñ Xalil mii doomu Sëriñ Moustapha Absa la, moom Sëriñ Muudu Awa Balla mu maam Thierno. Te maam Thierno, pour nga natt maam Thierno rek doy na ci moo yar sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fallou, jàngal leen. Ba sëñ Fallou daan wax ne sunu baay Thierno daf noo jàngal ban ni ar, mu yar nu ban ni nër, mu yeenu ban ni jar. Xam ngeen ne sëñ Touba université yi mu sampoon ba ca njëkkan, moom sëñ Touba ci boppam moo doonoon recteur bi, moo doonoon amidu kulliya bi, moo ko yoroon. Waaye deuxième université ba maam Thierno moom la ko joxoon. Ñu mel ni ñooñu nag ñoo ca génn, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou ak la ca topp. Kon yow warkal la, yow itam li ñu doon wax fii rek, ni nga war a mel dong nga mel, yem ci.
Loo defan lu lii rek jaaxal na. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi lay sant yow itam, sa taxawaay rafet na. Fu diine jógee nga jóg, fu xam-xam jógee nga jóg, loolu la la ñëpp xamee. Bari na ku la xam koo xam ne xamul sax noo tudd ak noo sant, mais gis na xam-xam ñor la ba fépp foo xam ne xam-xam ak wéetal Yàlla dundal tasawuf ma nga fa rek, fu ñu geesoo gis la fa. Kon jërëjëf, sant nañ bu baax. Kon Serigne Cheikh Khadim, dafa mel ni tey kon yow yaay ki nga xam ne tatanaawalul kalima niyaabatan anil imam Cheikh Mahamadou Abdullah ibnu Cheikh Mahamadou Moustapha Bachir, mi nga xam ne moom moo jiite lii ginnaaw bu mu fi wuutoo Serigne Abdoul Hakim. Da mel ni sëñ Modou Ablaye kon sant na la tey nga ñëw jiite jumaa ji, jiite waxtaan wi. Kon nag kàddu gàngoog mbokki taalibe yi, gis nga ardu bu rafet bi fi Serigne Bassirou def, gis nga sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, gis nga sëñ Mountakha Diatara ak mboolem kàddu yi fi teew ak mboolem mbokki taalibe yi ni ñu fi teewee. Kon nag kàddu gàngoog, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi am mbégte ci jotal leen nii bu jógee ci Sëriñ Muntaxa di suñu kilifa, jaar ci Sëriñ Mamadou Abdullah. Ñu nuyu mbooloo ñëpp, waaye nag di ko tàmbalee teg ko ci loxol suñu kilifa gi fi teew di Sëriñ Jili Mbàkke moom Cheikh Saliou ak mbooleem njabootam gi mu àndal, teewal fi waa kër suñu maam Sëriñ Saalih Mbàkke. Ñu am mbégte bu baax seen teewaay yi, teewe li ngeen teewe jotaay bi nga xam dañ koo jagleel Sëriñ Saalih Mbàkke mi nga xam ne kenn mënu koo fay ci liggéey bu rëy bu mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci njaboot gi, ci yar gi, ci defar gi, waaye ci dëkk bi, ci Tuubaa gi. Li ngeen ci wax rek mënuma cee, dama koy sof ci li ci Sëriñ Muntaxa ji fa waxoon ak li ci Sëriñ Xalil wax ci ak ci diggante bu rafet bi nga xam ne am na ci biir njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye nag fàttaliku na lool ci diggante Sëriñ Basiiru ak Sëriñ Saalih, ndax xam ngeen nii mu demee, li Sëriñ Xalil wax rek ci pour sëriñ bi doy na sëkk. Ñu ngi dinañ ci dellusiwaat, waaye ñu ngi am mbégte bu baax, di sant bu baax ci waxtaan yi nga xam ne Sëriñ Basiiru Mbàkke nii Abdou Karim Xelkoom defal nañu ko, muy ci tawxiid, muy waxtaan wu am solo wu leer boo xam ne ni ñu koy waxee rek ubbi na ay bunt yu bari, xamal nañu buñ bëggee gës tawxiid ak ni ko sëriñ bi jàngalee fan la ñuy dellu. Xamal ñu nañu tawxiid boobu ñaar la: tawxiidul takallum, tawxiidul maarifa. Kon ubbi nañu ay bunt yoo xam ne mën nañ cee gëstu ba àgg fuñ ci bëgg àgg. Waaye sëriñ Seexuna Abdu Wadoud bu ñëwee moom itam tënkal nañu ko leer, xamal ñu nan la ñuy def ba jariñ ci, comme ñi fi jaarat ginnaaw bi ak Sëriñ Muntaxa Yatara ni ñu ko defee. Kon daal ngeen xam ne ñu ngi am li am nañ mbégte bu baax ci seen teewaay yi, dégg nañ ci lool. Xanaa di ñaan rek Yàlla jariñ ñu ci te yaatal njariñ li ba mu àgg fépp ci ñëpp ñu ko mën a dégg ci barab bi, ci dëkk bi, ci réew mi, waaye ci àdduna bépp. Ndax amoon na yéen it, yaakaar naa do dem nañ ci àdduna bépp, ndax ñu ngi ci internet bi. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare, daa ngi mbooloom mbokk yi ngeen àndal, di leen wax rek suñu mbégte seen teewaay ak ñi ngeen defee. Sëriñ Saliou moom duñ ko fàtte mukk, dañ koy sant bu baax, waaye diggante ma Sëriñ Muntaxa itam dañ ciy sant bu baax a baax. Duñ fàtte itam lépp li nga xam ne defal na ko Sëriñ Muntaxa ak cofeel gi amoon ci moom ak ni mu ko jàppe woon ak ni mu ko sante. Ba Sëriñ Muntaxa moom yàgg naa wax ne Sëriñ Saliou moom mooy sama sëriñub xol, yàgg nañu ko wax. Waaye ñun lépp dañ am tukki bi ñu àndoon France 85, waaye daanaa dégg mu di ko wax, te boobu ñoom ñëpp a ngi fi. Ku ci ne daan wax lam seq ak yow ci waa Kër Sëriñ Tuubaa gi, ku ci ne daana wax lu rëy ci lam seq ak moom, waaye daan wax naa Sëriñ Saliou mooy sama sëriñub xol. Kon loolu lu rëy la. Kon loolu tam ñu ngi koy jàpp bu baax, ñu ngi tam ñu koy jàpp ci yéen.
Kon daal xam naa ne kilifa moom bala ngaa xam ne moo neex rek sa kilifa bàyyee la nit ñi, ndax lii sëñ Abdoulaye moo ko daan def, mu am solo lool. Waaye nag ñu ko nekk tey jii bëggoon naa lool mu nekkoon ba def ko. Kon nag moom yow li ci am solo daal mooy ñu xam ne daal sant nañ lépp loo fàtte itam daal ñu xam ne daal sant naa, sant nañu ñëpp, ndax damay wax ci turu mbooloo mi rek, turu académie bi, waaye turu mbokk yëpp, turu mbokk yëpp. Ndax mënoon na maa jox ku ne mu wax li ñuy wax, mënoon naa ko jox sëñ Modou Abdoulaye nii moom sëñ Cheikh Fall, mënoon naa ko jox sëñ Bassirou Mbacké moom sëñ Moustapha, mënoon naa ko jox ku nekk ci ñoom mu wax ko. Kon damay wax seen tur rek, mënoon naa ko jox sëñ Mountakha Mbacké yi mu wax ko. Ñu ngi sant tam bu baax suñu bàjjen yi nga xam ne ñu ngi nekk fii te am yitte lool ci waxtaan wi, soxna Khady Astou Fall mi nga xam ne fu mu toll day laaj soxna Musli ñoom ñëpp, soxna Bousso Diakhaté mi nga xam ne moom day dajale li mu fu mu toll ci at yëpp ngir bis yi ñuy def ci koor bi di ko jébbale te sunu maam. Kon yéen ñi ngeen xam ne daal yéen ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel, ñu leen di sant bu baax, di leen fàttali ko, di leen ñaanal, di ñaanal suñu waajur fi jóge lu yàggu rek suñu Abdou Hakim, di sàkk ngeen loolu koy ñaanal, waaye moo mboolem ay waajur ñu jiitu ak ay magam yu jiitu. Lépp lu ma fàtte itam daal ngeen jéggal ma ko, waaye sant naa ñëpp ñi fi teew ak ñi yéenee teew ak ñi koy dégg ëllëg. Sant naa sëriñ si, sant naa taalibe yi, sant naa leen yéen borom xam-xam yi ci li ngeen di defal lépp. Sant naa ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàppale fu ñu toll, xam naa leen jël siwaat ci ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ngeen xam ne tam suñu gan gi moom itam li mu def rëy na ci ñun lool, ndax ku ne xam na ko, moom Yàlla da ko defal tawfeex, ndax gis nga at yëpp ñuy bokk di warandoo jullit bi ñu lu neex, ba ci ren bi nga xam ne àdduna bépp ñoo bokk warandoo, xam nga muy lu neex loo xam daal dañu ñaan tam Yàlla tawfeexal ñu bañ bokk warandoo, ndax lii dafa am solo lool, ndax ñàkk wuute gi dama koy faral di wax dañuy jural ñu doy waar, ndax da ngay gis ñoo xam ne maandu ñu jëwante di mooy bu ko defee di am ak mooy Yàlla dinañu koy waxante te sax loolu dara, ndax yàgg na am ba ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana am dëkk bee woori, dëkk bee duñu wari, waaye nag tawfeex bi ñu Yàlla defal ba ñu warandoo moom Yàlla day am lu baree baree bari, te loolu yow sa tawfeex la, ndax ci sab liggéey liggéey nga ci lu am solo loo xam ne lañu sant baax la ci ñaanal ñu Yàlla yokk sa wér, Yàlla yokk sa kàttan ngir yàgg koo def, Yàlla ñu tawfeex la ñuy bokk di ànd mboolem jullit yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sant nañu baax.
Jërëjëf sëriñ bi Mbàkke, wax ji rafet na, jot na. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Kon li ñuy def rek mooy sëriñ Jiili, sëriñ Abdou Khadir mu sëriñ Saliou mu sëriñ Touba, ñun ñëpp ñu maase tàllal ko suñuy loxo mu ñaan. Bu boobaa nag ñu yeewi, ñu yeewee, ñu bàyyi di liggéey, ndax am na beneen it liggéey boo xam ne ni buñ fi jógee ñoom itam dañ ko def ngir dundal weer wi.